Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Laa jógee mu ne la foofooy fii. Kon alhamdulillahi, li nga wax ci diggante suñ kilifa yooyu, ku ne xam na ko, ku ne mën nga koo dëggal, wala ñu bari boo xam nañ ko, mën nañ koo dëggal. Te ñun ñi li ñu doon doon ay ndaw xam nañ ci lu bëree bëree bëri. Kontaan nañ bu baax. Ñu ngi wax ne cër bi dañ koo jox borom rek, def ko ngir kóllëre gi, yeesal kóllëre gi ak fësal ko, waaye sax defuñ ko ngir teg leen benn coono. Li ngeen indi nii, wax dëgg Yàlla, teguñ leen ko, bëri na lool, waaye gërëm nañ tamit ndax bés bi seen bés la. Te at mu jot xam ngeen ko, at mu jot da ngeen ci def taxawaay boo xam ne nii ñëpp dinañ ko seetlu, ñëpp dinañ ko rafetlu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te ñaan Yàlla mu dolli wattu njaboot Cheikh Hassan Deme te dolli leeram fa mu nekk, desal gën a desal mbootam ak maqaamaam ak taxawaayam ci yéen ak ci mboolem toppam ak mboolem njabooti faydu bi. Jërëjëf Abdul Cheikh Abdou Baqi. Xaaj Abdullahi, suñ maam al Xaaj Abdullahi mu suñ maam Cheikh Serigne Mbay teew na fi, ànd ak doomam Mouhamad Moustapha, ànd ak rakkam Mouhamad Moustapha mu maam Serigne Mbay. Ma foogoon sax Moustapha mu suñ nijaay Mouhamad la. Ànd ak Cheikh Ibrahima, kii Cheikh Ibrahima Diop mu suñ bàyyi Omar Diop, nga xam ne tey moom lañ moo fi teew, teewal fi boppam, teew fi tamit dañuy di taxaw taxawaay bi nga xam ne magam Cheikh Moustapha Diop, jàmbaar ju màgg jooju ci tay, ci liggéey ci Tayba ak ci bokk ak ci faydu, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom it, yeesal yërmandeem. Cheikh Diop mu ngi fi boobu ba léegi di ànd ak ñun ci li nga xam ne ñun ak ñoom moom a ko bokk, mi nga xam ne tey mooy xalifa Baye Omar Diop. Baye Omar Diop jàmbaar jooju moom it ci Tayba. Waaye Cheikh Mouhamed Nour mu bàyyi Cheikh Omar, borom duma cheikhu xalil, xalil cheikhu lépp la, bàyyeekoo na ñe seen lew na teew fi ni mu ko baaxoo at mu jot. Moom Cheikh Nour di feddali kóllëre gi nga xam ne mooy doxoon diggante maam Ahmed Boucar ridwanullahi alayhi ak maam Alxaaji Abdoulaye Niass. At mu jot dinañ ñëw fii yeesal loolu. May fàttali ne maam Alxaaji Abdoulaye Niass ba muy dem Faas ci ziyaaram bu rëy boobu, dafa wax ne maam Ahmed Boucar ne ko soxna si mu yaayi bàyyi Cheikh Umar dafa nekk dara, waxtu wu muccee na nga ko tuddee Cheikh Umar Fuutiyu. Mamadou Boucar ne ko ah, bu dee jigéen nag? Mu ne ko ma ne tuddee ko Cheikh Umar Fuutiyu. Kooku mooy Cheikh Alxaaj Abdoulaye, kenn du moom. Mag ñi surtout maam Alxaaj Abdoulaye kenn xamul lu mu doon. Mu ne ko tuddee ko Cheikh Umar Fuutiyu. Mu ñëw di góor, moom xamoon na loolu, mu tudd maam Amadou Boucar, moo tudd seen maam ñoom, tuddee ko Cheikh Umar Fuutiyu Njool Fuuta, waliyu Yàlla bu mag boobu. Kon ñoom dañoo am cër ci kër gi, li leen boole kër gi, lépp leen boole kër gi daal, te ñu ngi koy dundal bu baax, ñu ngi leen tatagal. Serigne Cheikh Oumayma, xalifa maam xalifa, yebal na fi délégation, ki ko jiite mu ngi tudd Cheikh Tidiane Cheikh Abdoulaye Tall wala Cheikh Abdoulaye Tall, Cheikh Abdoulaye Tall lañ ma la waaw, Cheikh Abdoulaye Tall moo ko fi représenté. Ñu koy tatagal bu baax, bég ci teewaayam. Innal rasula bi qadril mursili, di ko wàccee wàccuwaayu kilifa gu tedd googu mu fi teewal, muy maam, muy suñu nijaay Cheikh Oumayma. Yàlla na Yàlla dëgëral ko te yàggal ku mu ànd ak wér. Kon Abdoulaye Daouda Diallo, ah Baye Thiam ahlan teew na, ñu ngi koy tatagal. Abdoulaye Daouda Diallo ñaa ci ñëw. Abdoulaye Daouda Diallo ci parrain yi la bokk, dafa am ngànt waaye amoon na yéene teew, waaye yebal na fi ay ndawam ñu indi teraanga yu rëy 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 jàppale ñu ko ci bés bi. Ñu ngi bég ci moom, moom moo jiite Conseil économique environnement et social, conseil économique social et environnement. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko di tatagal délégation bi mu fi yebal ci njiital suñu yaay Soxna Penda. Soxna Penda moo ko fi toogal ngir ngànt lu mu am, waaye gis nañ loxoom. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko sàmm te yokku teraangaam, yokku maqaamaam, dolli ko ndimbal. Hommage yi bokk na ci wala mooy njiit la, mooy suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Nazir Ibnu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Suñu sëriñ bu baax boobu ren moom lañ jiital ci ñi ñuy fàttaliku, kilifa yu baax yi ñuy fàttaliku ci bés bi, di leen ñaanal Yàlla, di fàttaliku seeni taxawaay yu rafet, di fàttaliku seeni jikko yi nga xam ne moom la seen dundu doon jàngale. De at mu jot nag dañuy jël kenn ci njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim gi ñi jiitu, di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di ko teg ci kanami ndaw ñi ak mag ñi sax, ngir ñu dellu ci ay jikkoom yu rafet, roy ci. Cheikh Nazir moom lañ ci lañ egg si ren, jaar nañ jël dala nañ ko ci Cheikh Alhaaj Abdullahi sama sëriñ ba ci Cheikh Nazir ren. Njabootam teew nañ fi, présenté nañ leen sànq. Cheikh Naziru Ñang suñu mbokk mu baax mi mu ngi fi, ànd ak Fodé, ànd ak suñu jarbaat Cheikh Abdullahi Nuuru, ñu ñëw uutu fi ñu des ci njaboot gi. Kon kaddu gi ci ñoom la yegg si, ñu jox Cheikh Nazir mu tënkal ñi li nga xam ne mooy kaddu famille bi. Ñuy wax ne Cheikh Nazir buñ ko joxee cër ci diine wala jotaay bu mel nii, buñ ko tuddee Cheikh, buñ ci fàttalikoo Cheikh Nazir, du lu tumurànke. Ndax Cheikh Nazir ku ko tudd tudd alxuraan, ku ko fàttaliku fàttaliku alxuraan, fàttaliku mooy fàttaliku alxuraan, teral ko mooy teral alxuraan, tudd ko mooy tudd alxuraan. Moom alxuraan la woon ju doon dox ci kaw suuf, ni ko bàyyam nekk radiallahu anhu, nekkoon ku dëggu, nekkoon jàmbaar ju am itte ci roy baayam ak bëgg baayam ak fiir ci li baayam indi. Waaye nekkoon koo xam ne it daj na lu nekk pour ci tasaare xam-xam ak samp ay daara ak i école ci kaw suuf si fu ne, Gambie, Sénégal, Mauritanie, foo dem fekk fa ay daara yu mu samp radiallahu anhu. Kon ba noppi di dooy Mawlana Cheikh Ibrahim, di shabihu cheikh yi xalxan wa xuluqan, niru ko ci jëmm, niru ko ci jikko. Kon kooku ku mat a fàttaliku la, moo tax ñu koy fàttaliku. Ñu ngi jox kàddu yi Cheikh Nazir, bëgguma sori. Nazir, tafaddal.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent salaa salaam, ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak jëmmam, di jiital ci nuyoo bi doomi Mawlana Cheikh Ibrahim ki ci bopp bi di papa Cheikh Mahamadul Mahdi ak mboolem ay rakkam. Di nuyu te suñ baay mooy xalifa Taïba Ñaween, ñu ngi koy nuyu, di leen di andil nuyu njabootu Cheikh Mouhamad Nazir ka ci bopp di xalifaam di Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamad Nazir, nga xam ne bés bii tey mi ngi am jotaay fële ci Gambia. Rakkam tam di Cheikh Abdoulaye am benn jotaay ci Nigeria. Mu xebal ñi ñun suñ mag Fodé Diop ak seen sët di sëti baay di Abdoulaye Nourou Diine. Ñu jiite délégation bi, ñu ñëw di leen di yëgal suñ kontante, rendre hommage bu ngeen defal suñ waajur di Cheikh Mouhamad Nazir, comme ni ko suñu rakk Cheikh Boucar waxee, doon Kàngam bu mag ci pays Maolana Cheikh Ibrahim. Li maamam waxam maam Alaaji Abdoulaye ne am na loxo bu gudd ci alquran, loolu baayam doon na ko ñaan ko karaamam. Cheikh Mouhamad Nazir danañ jël rek benn wax nga xam ne muy marja suñ baay Ibou Ndiaye moo ñu ko wax, mu ne kan amul, xamul kenn ko amul karaama, muy Oustaz Barham Diop. Mu ne wante Cheikh Nazir am na karaama. Mu ne fukk xale yoo jël rek da nga gis ne juróom-ñaari xale yi Cheikh Nazir moo leen jàngal alquran wala jàngal leen noddu. Mu ne noonu tim boo jëlee 100 bu ne 70 yi da nga Cheikh Nazir dafa ne lañ ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Doy na tim ñu jël benn tettal rek wax ko ci doomi Maolana Cheikh Ibrahima bi nga xamee ne Cheikh Mouhamad Nazir nelaw na, sama maam daam dafa wax ne coono dikkal na leen. Cheikh Mouhamad Nazir fu mos a teew rek pay bi teew na ci njàng alquran ca kàddu ga ci niiru baay ba. Kon duñ bëgg a guddal cër bi nga xam ne jox ngeen ko Cheikh Mouhamad Nazir di koy fàttaliku, mooy fàttaliku maam Alaaji Abdoulaye, mooy fàttaliku Maolana Cheikh Ibrahima, wante mooy fàttaliku njaboot ak baay gi. Ñaan geeg yëpp nag ñu ngi koy bàyyi suñ papa Cheikh Mouhamadul Mahdi mi nga xam ne tey jëf ji tey waa Taïba Niangène yéen Mawla doomi Maolana Cheikh Ibrahima la ñoo lañ ko defal. Waru moo jël kàddu sax parce que lépp lu ma wax ci Cheikh Mouhamad Nazir yaa ma gën a xam, doomi baayam nga, wante rakkam ji sosoon ci moom nga. Mboolem jotaay bu mos a toog ci wàllu gàmmu yaa ngi toog ci fetam. Kon ñun dañ na ubbee rek wane ne sa njaboot gi ñëw nañ ci njiital Cheikh Abdoulaye doomi Cheikh Mohamad Nourou, ànd ak ñun taalib yi di wane ak suñ mbégte ci njaboot gi yëpp, wane ne njaboot gi kontaan nañ, wane ne Cheikh Mouhamad Nazir waa kàngam bu rëy la ci pays bi boo xam ne yéen ñëpp yéen a ko xam, liggéey na ci alquran, fu mu taxaw rek taxawal ne pays bi. Ba li ma wax rek ne suñ maam daam wax na ko, loolu rek doy na tetal. Kon ñu ngi bàyyi suñ papa Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Boucar, ñu ngi jël suñ papa Cheikh Mouhamadul Mahdi mu àggale wax ji, ñaanal taalibe bi ci jëf ji nga xam ne waa Taïba Niangène def nañ ko, defal nañ ko Cheikh Mouhamad Nazir. Doy na rek tim ak sant ak ngërmaane nga xam ne tey daratu Maolana Cheikh Ibrahima jaxasoo na ak Taïba Niangène, waaye nag suñ buntu yaa ngay roqi nga xam ne tey moo jur doomi Cheikh Mouhamad Nourou Diine yi ci njiital Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Abdoulaye. Kon tey ci néeg yaa Xari Gueye, ci néeg Jàllo Xujja, tey dara jooju jaxasoo nañ, tey ki ko jiite tey suñ jotaay tey muy Cheikh Abdoulaye. Kon Cheikh suñ papa Mouhamadul Mahdi, ñu ngi lay bàyyi nga ñaanal waa Taïba Niangène ci buntu Cheikh Mouhamad Nazir nga xam ne moo doon kenn ci karama Mawlana Cheikh Ibrahima, nga xam ne tey fu waay jàngi alquran wala fu waay noddu rek sa xel dana daj Cheikh Mouhamad Nazir. Loolu yëpp nag mi ngi koy jërëjëfe bàyyi, parce que bu doon bàyyi Cheikh Mouhamad Nazir doon dara. Saa boo xamee ne ñëw nga ci moom di koy yéemu ci li muy def, mu ne sa waay laa sharika lahu, bàyyi rek ci la jeexaw, musuta ñëw wane ne mooy def, xam ne ne bàyyi mooy def loolu. Kon ñu ngi sant yéen waa Taïba Niangène ci buntu ak njabootam, ci njiital xalifaam Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamad Nazir, nga xam ne tey jotaay bii ma ngi koy def neema. Mu ne bu sañoon moom ak njaboot gi yëpp ñooy ñëw ñu ànd yebal ñu tam suñu rakk Cheikh Baye Nourou, wante bi ñuy ñëw tam yaramam dafa tawat parce que démb lañ jógee Taïba Mbitiyeen, kon loolu moo ko teree ñëw, wante rakkam wutu na ko Cheikh Abdoulaye wutu ñëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, lépp lu sëriñ bi ñaan yàlla ko yàlla nangu yaar bi. Kon joxal suñu papa.
Jërëjëf Cheikh Nazir Niang ci kàddu yu jotal yu dëgg yooyu nga wax, lépp dëgg la, wax dëgg yàlla. Ñu lay gërëm ci kàddu yu baax, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi yegsi ci kàddu monsieur parrain yi ba tey la ñuy continuer. Ablaye Daouda Diallo mi nga xam ne moo jiite conseil économique social et environnement, yebal fi délégation, yebal jox leen teraanga yu rëy ñu indi ko ci suñu loxo, jàppale ñi ko ci bés bi nga xam ne amuñ lu dul moom. Soxna Penda di suñu yaay mi nga xam ne moo ko fi teewal, moom mooy wax ci turam, ñu ngi koy bàyyee kàddu gi. Soxna Penda, nga tënkal ñi rek, ndax conférencier bi wax dëgg yàlla man su ma fekkoon ne maa doon Doxal programme bi sax moom la ñuy njëkk a déglu, ndax sama mbokkam conférencier la, xam naa bu baax li ci gestu ni méttee ak war a wax ak nit ñi ci xam-xam. Boo yéexee jot ci micro bi fekk nit ñi sonn, jotaay bi yàgg, daanaka niñ la war a dégloo duñ la ko mën a dégloo. Boobu ba léegi mu ngi toog, ñoo ko doon gëstuloo. Moo tax daal ñuy ñaan ci ñiy jël kàddu, ku jëlati kàddu rek nga tënk. Loolu dinañu dimbale pour ñu mën a teel a yëkkati jotaay bi, ndax faaleen faaleen yi fi mu ne déggatuñ dara, ñoom ak jaañeen yi ak jangeen yi, ñoom fi mu ne nii moom la ñuy toppatoo ci kër yi rek la seen xel nekk. Kon soxna Penda, kàddu gi ci yow la jëm si.
Rahim alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfee maam Baye Niass, jërëjëfee Baye, jërëjëfee Baye. Papa, maa ngi ñaan ndigal, macha Allah, ndaw laa, waruma jël kàddu ci kanam samay papa, waaye dafa fekk ne Yàlla moo dogal ne maay buntu bi ci fii ci Abdoulaye Daouda Diallo. Moo tax papa maay ñaan ndigal ci seen barke. Macha Allah, alhamdulilah. Maa ngi nuyu njabootu baay fi teew, ñi nga xamante ne ñooy samay waajur di samay baay. Bu ma nuyoo waa kër baay, samay papa, maa ngi nuyu xalifa bi, maa ngi nuyu Amadou xali al xalifa, maa ngi lay nuyu. Du nuyu macha Allah fa tabar fakal la porte parole bi, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu borom dëkk, maa ngi nuyu sama baay papa Sidi mi dugg léegi, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, duyu njabootu baay fi teew ñëpp, ñi ma tudd ak ñi ma tuddul ñëpp. Mouhamed Cheikh Kabir, maa ngi lay nuyu bu baax ak sa xalifa bi toog sa wet, maa ngi leen di nuyu, kilifa yi fi teew ñëpp. Bu ma limee rek damay juum. Ginnaaw bu ma nuyee kilifa diina yi ba pare, maa ngi nuyu kilifa aada yi. Monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu. Monsieur le maire Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax di la wàccee sa wàccuwaay. Ginnaaw loolu, teewaay bi dina jaaxal ñu bëri ak kàddu gi. Lu tax ma jël kàddu gi du dara, dafa fekk ne dama di ndaw loo xamante ne ki ñu tudd fii muy kilifa gi, muy son excellence monsieur le président Abdoulaye Daouda Diallo, waa Taïba Niassène yi ñoo ko tuddee woon bés bii, bés bu màgg bi nga xamante ne ci ñiñ ko tuddee ci la bokk. Ngir li tax sëriñ bi dinaa ci cof tuuti rek pour nit ñi mën a gindeeku, ñi xam li tax ak li ko war. Mooy jàmbu xeeb bi toog, muy mint Cheikh mu Alaaji Amadou mi toog, moo waral buntu bi. Ma jóge Medina Baye ñëw fii sëy si, muy sama borom kër, muy Baye Cissé Niang. Soxna Abdoulaye Daouda Diallo muy maître Tamaro Seydi, muy sama rakku yaay, di caatu si sama ñoom yaay, di def social, di dimbalante ak man ci dëkk bii. Won ko ne dëkk bii dañoo aajoo pour ndimbal, mu dugal ci loxoom lool di ànd ak man ci loolu. Waa Taïba ñu ngi may dégg, kilifa yaa ngi toog ñu ngi may dégg. Duma lim lim fi def ci lu baax, dama koy tënk rek. Looloo waral lii tey. Ñu ne Maam Baye Niass dafa wax ne suñu maam radiyallahu anhu, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, ne bu nit bu la defalee taraanga rek, mu ne boo ko munta fay ci taraanga boobu rek, ñaanal ko Yàlla. Waa Taïba gis ne maître Tamaro Seydi loxom bi à chaque fois mu ngi biir Taïba Niassène, ñu ne pourquoi pas kon doo jëkkëram ji duñ ko jël delloo ko njukkal bi. Li Baye wax rek loolu lañ fi indiwaat. Man loolu laa firi yëfi Abdoulaye Daouda Diallo nag. Tey oona ma démb ci guddi, oona ma, ma paas ko sama borom kër muy Baye Cissé Niang. Cër bi ñor na ko lool, kontaan na ci lool. Ma ne ma lii yépp bu ma koy gërëmee Yàlla ak yonantu bi ak Alaaji Ibrahima Niass, boole nga ma ci njabootu Baye Penda. Ma ne ma parce que lii dafa mel ni rek dangaa ubbi buntu àjjana rek, nga ne ma demal dëkk ak yonantu bi, demal dëkk ak Baye Niass. Mu ne ma yow lay njëkk a gërëm, aw ma sa fay. Mu ne ma dinaa ñëw la ma njëkk a wax démb ci guddi ci 1 heure du matin. Tey à 13 heures la ma oo ne ma président daf koo soxla, mënatul ñëw. Mu ne ma dina am ku la oo yóbbante la, waaye bu ma sañoon dinaa ñëw, waaye nga waxal ma, jottali ma sama kàddu gi ci kilifa yi ne bu lii paasee dinaa ànd ak madame ma daal di ñëw Taïba Niassène. Te ma nga yëgal waa Taïba Niassène ni ne Waxuma ne maa leen moom de, parce que loolu rëy na, loolu Yàlla rek moo ko yeyoo. Waaye fépp foo xamante ne maa ngi politique, téye naa leen, boole naa leen ci sama mbir. Man Abdoulaye Daouda Diallo, na la leer ne bés ki ni tey biñ ma tuddee lii, Taïba Niassène bokk na ci samay pas-pas, bokk na ci samay itte. Waxoon nga ma ne fii soxla jigéen ñi, waaye waxtaanal waat encore ak xalifa bi ak porte parole bi, ñu wax ma lan lañ bëgg ma defar leen ci dëkk bi lu aajoo ci jigéen ñi. Loolu tamit message boobu dinaa ko jàllale benn. Nee na bu lii passé mooy ñëwal boppam ci dëkk bi, ñu waa dëkk bi xam ko, mu xam leen, parce que lii rëy na lool ci moom, cër bii rëy na lool ci moom, te mu ngi koy seedaloo ne rëy na ci moom. Président moo ko yónni, moo tax mu ñëwul. Madame démb ci guddi dafa dem Paris. Mu ne naa leen xamal loolu sëriñ bi. Jabar ji nag nee na maa ngi leen ma waxal leen ko, ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko wér. Ngeen ñaanal Abdoulaye Daouda Diallo, ñaanal son excellence président ab kii Macky Sall, Yàlla def jàmm ci dëkk bi. Jàmm rek moo xej ci dëkk bi, Yàlla defaral ñu jàmm. Comme ni Cheikh Boucar ni mu ko waxee, kaddu gi munta sore, gën naa yaatu li lim ma wax yépp ci cant ak ci ngërëm ci man la des, waaye du ci moom. Mu ngi seedaloo ne cër bii ñor na ko lool. Am na sax ku mu waxoon ne sax daf koy oo mu ñëw teewal ko fii, waaye ginnaaw gu kooku tamit ci lu mel nii ci la ko yónni, parce que carte yi li ñuy recevoir ci diine bi dafa bëri. Looloo tax mi ne ma doy nga ma nga dem ci kanam nit ñi nga xamal leen ne man Abdoulaye Daouda Diallo cër bi ñor na ma, maa ngi ànd ak waa Taïba Niassène ni seen taalibe laa, maa ngi seen ron, lépp liñ bëgg ci dëkk bii dinaa ñëw ma toog ak ñoom ñu wax ma lan lañ bëgg ma def ci dëkk bi, parce que man damaa bokk ci njabootu baay fi mu ne ni. Wasalaam. Jox na ma enveloppe boo xamante ne retiré na, dem naa Kaolack retiré ko, jox na leen ci enveloppe bi, jox na leen sëriñ bi 1 million. Moom Abdoulaye Daouda Diallo nee na moo ko jox àddiya baay ak xeeb. Mu ngi sàkku ñaan, di leen yëgal ne moom taalibe baay la, mu ngi seen ron, mu ngi sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla. Wasalaam. Maa ngi jéggalu nag lépp lu ci dëng rek, fa tabaar fakal la, macha Allah, ci man la waaye du ci moom, incha Allah. Yes.
Jërëjëf suñu yaay Penda Mintu Cheikh, jotal nga, macha Allah, mat nga ndaw te yebal na la foo xam ne nii wax dëgg Yàlla fi nga bokk, fi nga dëkk, te bokkooyoo fi rek tur, waaye taxawaay nga fi am bu mat sëkk ci lépp loo itteel kër dëkk bi. Xam nañ bu baax sa yéene ci dëkk bi, gis nañu tamit taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci dëkk bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow Yàlla wattu la, Yàlla dolli la jàmm, dolli la ndam. Ablaye ñu ngi koy, monsieur le ministre Ablaye Daouda, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd, di ko ñaanal Yàlla yokkute ak fajug aajo. Ko wax ne ko ñu ngi koy séentu, wax nga ne dina fi yegsi, ñu ngi koy séentu, bu ñëwee dana xam ne ñëw na dëkkam, ñëw na ci ay bokkam, ñëw na fuñ ko soppee. Ndax nit ku ko am rek am ay bokkam, te yow am nañ la ngay mbokkam, muy sa borom kër, bokk ak nga bokk ak soxnaam, kon moom bokk nañu ak moom rek. Waaw, ndax ñun ak yow, yow koo bokk ak rek ñun bokk nañu ak moom biñ bokkee ak yow, te yow ñun ak yow ñoo bokk lépp. Jërëjëf, kàddu yi rafet na, kontaan nañ, gis nañ teraanga ji bari na, xeebuwut. Yal na Yàlla gis ko te gërëm ko te fay ko te ful ko. Am nañ fi dolleeku ci teewaay ay kilifa yoo xam ne suñuy sang lañ, di suñuy sëriñ, ñu ñëw bokk ak ñun jotaay bi. Ki ci jiitu di Sidi al Arabi ibn al Allaama Cheikh al Hadj Mouhamed Zeynab Allaama ibn al Allaama, di ko xam ne miin nañ ko ci jotaay bi lool. Nii mu fi teewee ren, nii la fi teewoon daaw, daaw jéeg. Di koo xam ne kenn du ko présenté mbooloom Baay, rawatina mbooloom waa Tayba, di boroom xam-xam, di boroom taxawaay, di Xarit yi ñépp ñu ngi koy tatagal bu baax ci jotaayam, ci biiri bokkam ak i soppeem, di bég ci teewaayam. Ñoo na fekk fi njabootam, ñu jiitu ko fi Seyda Hadja Ajali ak Cheikh Moustapha suñu xarit ak Yaama Diop, Hadja Yaama Diop, Mariama Ñes, macha allah, bég nañ ci seen teewaay. Cheikh Ibrahim mu suñu baay di suñu nijaay al allaama al imam al xaaj Ousmane ibn al xaaj Babacar mi Cheikh Xaaj wallahi teew na, ñu ngi koy tatagal moom it, di bég ci teewaayam. Miin nañ ko ci jotaay bi wax dëgg, at mu jot nii la koy defee, ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii, muy loo xam ne gis nañ ko, kontaan nañ ci. Cheikh Ibrahima Ndiaye sànq ba léegi maa ngi koy xool di wax ne su ma jëlee micro bi ñëw ci moom, waaye di fattu, moom it teew na fi bu yàgg, di muqaddam, di xalifa baayam sëñ Ousmane Ndiaye al ibn aarif billahi bu boobu, di doomi aarif billahi bu mag ba Cheikh Ousmane Ndiaye mu mag ma nga xam ne moom du gan fii wax dëgg Yàlla, ndax soxna Aïssata Mati Ndiaye ak Amat Seck Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Aïssata Mati meññi maam Tafsir Mouhamad Antami, xalifa maam Ahmad Bukaar bu njëkk, meññ ñi suñuy baay, meññ ñi ñun ñii, meññ Alaaji ma Abdu Ñang mi topp ci moom, moom muy doomi sëñu Ousmane, muy sët sëñu Ousmane Ndiaye mi nga xam ne Amadou Seck ko meññi. Kon moom wax dëgg Yàlla fii këram la, ñu ngi koy tatagal bu baax. Léegi kàddu gi dañ koy jox Daam Caam, mooy wax ci turu délégation, ci parrain yi la. Daam Caam di commerçant ca Dakar, ci parrain yi la, dañ koy jox kàddu gi. Fekkee mu ngi fi na jege si tënkal ñi kàddu gi, ndax dañoo yàkkamti loolu. Bu paree waa kër Baay Maajara ñaan, suñu mbokk Muniru Ñang, Oustaz Muniru Ñang mooy joxe seen, mooy wax ci seen tur. Waaye ñu ngi tatagal Bilalul Hadrati Sida Aliyin Diallo, gën a siiw ci Gorko, ñëw na teew ci jotaay bi, di ko xam ne miin nañ ko fi wax dëgg Yàlla ay at yu bari muy teew ak ñun ci jotaay bi, di fi teewal boppam, waaye di fi représenté imam al hadra Cheikh Tidiane ibn Seydi Aliou Cissé. Yàlla na Yàlla dolli ko wér, kàttanal ko, yàggal ko ci suñ kanam. At yu bari dana fi ñëw moom ak Cheikh Ousmane mi, Ousmane Cissé mi nga xam ne mu ngi toogoon boobu ba léegi, yàgg nañ fee teewul wax dëgg Yàlla ak ñun, ñu ngi bég ci teewaayam. Malick Njegéen yi dugg si na léegi bu kër soose, ma xam ko lool. Monsieur le maire Malick Ndiégène yegg si na, ñu ngi koy tatagal moom itamit, miin nañ ko ci jotaay bi. Waaye soxna Astu Njaay, député maire la, di maireu Njaafat, yebal na fi délégation bu takku, gis nañ leen, ñu ngi leen di tatagal di bég ci seen teewaay. Kon kàddu gi ci Daam Caam la jëm, mu ngi nii toog, kon jotal leen ko micro bi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokki Taïba Niangène, di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di nuyu suñu sëriñ si Ahmadou Bokar. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la tatagal ci bés bi, di ñëw tey nag di ko bokk ak yow. Di nuyu tamit suñu buntu tey fii ci Taïba Niangène, muy Oustaz Oumar Ndiaye, nga xam ne tey moom leen fi fekk, mu nekk suñu njaatige di njaayam njaayeen. Di wax ne rek Dame Thiam moo ñu fi yebaloon, di commerçant nekk Wakaam, di xaritu Oustaz Omar Ndiaye, nekk taalibe baay bu mag boo xamante que ne bii nii lépp lu muy dox rek baay la.
Tey tamit boo ko gisee, bu doxee nga xam ne taalibe la, su waxee nga xam ne taalibe la, bu jëfee nga xam ne taalibe la. Kooku moom mooy Dame Thiam, moo ñu fi yónni. Ma ànd ak nag délégation boo xam ne nii ñun leen moom leen àndal. Délégation bi nag ñu gën cee ràññee baayam, rakku baayam ñu koy wax Aliou Thiam, mi ngi fëlee toog, ak ki nga xam ne nii mooy suñu premier adjoint maire di Aliou Thiam, ci maire bi ka nekk ci commune bu Kër Mandongo, ak ki nga xamante ne bii nii mooy suñu chargé de mission Mbaye Seck Bey, moom tamit teew na fi, ak ki nga xam ne nii moo nekk suñu comité de santé di Ajaratu Kombe Thiam, moom tamit teew na fi, mi ngi fee ci jigéen ñi. Di wax rek dañuy sant Yàlla bu baax, di wax ne taalibe moom boo ko dégg, boo ko boolee rek ci kër sëriñam ba tuddee ko fa dara wala nga invité ko fa rek, kontaan loo nga ko, ndax dina yokk ak taxawam bu baax ci faydu bi, dina yokk tamit ak taalibeem bu baax. Kon loolu ñun moom leen ci sant, di ko ñaanal Yàlla lim man ren bu déwénee mu def ci lu ko ëpp, ndax moom kër baay rek moo ko ñor. Di wax ne rek di bañ a fàtte di nuyu tamit borom dëkk muy chef de village, di nuyu préfet mi nga xam ne nii tey moo fi teewal gouvernement bi, di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne mooy Abdoul Aziz Mbodj, ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu naataango moom tamit di ki nga xam ne nii mooy Malick Ndiégène, nga xam ne man ak moom ñooy bokk benn baa bu ñu toogee bu ñu demee Ndiobène Galo, may rak ci Omar Diop di Cheikh Omar Diop, waa ñu mu teew fi moom tam maa ngi koy nuyu, di ñaanal waa Taïba Niangène seen bés bii, barke bi nga xamante ne bi nii wàcc na fi, Yàlla na ko Yàlla yokku. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yow tamit Yàlla guddal saw fan, wéral say sa yaram ba nga xamante ne bii nii lépp li nga bëgg ci taalibe yi di nga ko am ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikh na Ahmed Tidiane. Di nuyu ñëpp, di ñaanal njaboot gi yëpp. Léegi ku fi ñëw rek Yàlla na sa aajo faju. Loolu rek lañ amoon luñ ciy wax, di kontaan bu baax, di sant Yàlla bu baax, ndax li ñuy xaar moo ëpp suñu wax ji pour bu guddee, ndax wax dëgg fa Yàlla am dañoo bàyyi xel taataan, kon nañ gàttal rek nit ñi taataan loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Dame ci Dame Thiam ci kàddu yu jotal yooyu. Ñu ngi kontaan bu baax ci teewaay bi ak taxawaay bi, ak gis nañ teraanga ji. Boo demee nga gërëmal ñi Thiam bu baax, Dame Thiam bu baax. Teraanga ji gis nañ ko moom, waaw moom laa doon wax, fàttewuma ko. Gis nañ ko, gërëm nañ ko, Yàlla na ko Yàlla gis te gërëm ko, te loolu am na incha allah. Ousseynou Ndiaye mu suñ bàyyi Mbay Ndiaye, sëriñ Daara Mbay Ndiaye mu tedd ma baaxoon lool, doom ji awoon ci tànkam baax lool, bokkoon ci ndaw yi nga xam ne dañoo amoon yitte lool, am taxawaay ci xadra bi. Yàlla dafa dogal mu shahid ndax ci ndox la lab ci tukki mu doon dem. Ñu ngi koy fàttaliku moom it, di ko ñaanal, di sàkku ci ñi fi teew yépp, rawatina kilifa yi, ñu ñaanal ko Yàlla mba Yàlla taxaw gannaawam te wuutalal pay bi. Bokk na ci hommage yi suñ maam wala suñ bàyyi Maajara ñaan, doonoon mag moo xam ne ci baqiyatu salaf la woon, ñi fi desandi woon ci mag ñi, ni fàttalikoo mag ñi, moom itamit ci ñi ñuy fàttaliku la, di ko di leen ñaanal Yàlla. Suñu mag, suñu rakk kon Munir, Ustaz Munir moom mooy wax ci turu famille bi, ñu ngi koy wax mu jege si tënkal ñi rek, ndax fi mu ne nii wax dëgg yàkkamti nañ jox conférencier bi. Son Ustaz Munir, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق Wal xaatimi lima sabaq nasir xaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo di ziyaara, nuyoo yoo ak ziyaara yépp ñu ngi koy jël di ko teg ci loxol mawlaaya al xalifatuna al muazzam, mawlaaya xalifatuna al muazzam fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass xaadimul umma. Waaye tamit di ko teg ci loxol ki nga xam ne mooy mawlaaya fadilatu almaali Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem wafd bi nga xam ne ñoo ànd ak moom jógee fa nga xam ne mooy dëkk bu tedd ba muy madinatu Cheikh Ibrahim. Di nuyu nag suñu papa al xalifa Cheikh Ahmed Boucar Ñang, di ko ñaanal Yàlla moom it ak mboolem ñi nga xam ne ñooy imaadul xadaratul bukaariya, di ci teg ki nga xam ne mooy suñu papa Cheikh Abdul Karim an naatiqu rasmi bismil xadarati ñangeen. Mbokk yi, Cheikh Ahmed Boucar, Cheikh Ibn Cheikh Babacar Roqi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, yow mi nga xam ne yaa yor li nga xam ne mooy modérateur bi. Comme ni ñu ko waxee rek, kii nga xam ne moom la ñuy fàttali ko mooy aaya boobu ma nga xam ne rek moom laa jàng léegi ci ñi nga xam ne way gëm Yàlla yooyu nga xam ne bañ dëloo bañ dëxalente ak seen boroom dañ ko matal, ñii ci wàlluk musaabara ak musaabara ak li nga xam ne moom mooy tarbiya. Mahjara ñaan mii nag nga xam ne tey buñ ko waxee fii si siñi ci tund wii, defe naa kenn dootu ko laajteeti. Mu nekkoon góor gu mag fii ñu nekk tey, bari na ñoo xam ne ni tey moo leen dalal alifun baawun, bari na ñoo xam ne ci ay loxoom lañ taree. Te koo xam ne ci loxol Maajara ñaan nga taree, ku jàngal Maajara ñaan jàngal, ku Maajal ñaan jàngal mu jàngal la, defe naa taalibe Maajara ñaan nga rek. Te loolu bari na fi lool. Ba tax na maa gën a nekk xale wala maa gën a néew xam-xam ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak délégation bi nga xam ne mu ngi jógee Kër Pathé Malick nekk fii rek, nga xam ne moom yàgg naa def ay jéego di ñëw fii nii di fi fekk ci suñu maam, maam Abdou Niang radiyallahu anhu. Jotaay bi laaju ko, waaye mën nañ cee wax lu bari, ndax man Yàlla def na man moo ma yar, ma xam ci moom lu bëree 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 bëri loo xam ne ay doom sax xamuñ ko ci moom. Ñu ngi wax ne rakkam Cheikh Ibrahim ñaan Baye Ibu ñaan dem na léegi, moom it mage moo tax mu dem, ñu yewi ko mu dem, waaye bàyyi na fi ay doomam ku ci mel ni Madiara ñaan mi nga xam ne mooy toomaam jamono ji moo nekk imaamu ratib foofu noonu, te sama morom la wala bokk maa ko mag. Te loolu am lu muy am lu muy tegtal rek mooy ne kon am na ñu mu yar, jàngal leen, nampal leen ci li nga xam ne moom la nekkoon ci bëgg diine l'islam, waaye tamit topp li nga xam ne ti mooy tariqa tijaan, rawatina faydatul ibrahimiya. Waaye tam dañ ci lim suñu mag Ibrahima Dieye ak Ibu Dieye nga xam ne ñu ngi jóge ba Kër Mbay Ndong, waaye lim ci sama nijaay Nasiru ñaan, suma rak Moustapha Seck jógee fi nga xam ne moom mooy Kuwaare Baba, waaye tamit ak nga xam ne mooy Ba Cheikhu ñaan doomam. Di limi tamit Oustaz Mohamed Bachir Ñang al xalifa, sama xalifa man nga xam ne démb 5 heures du matin la yegg ci Sénégal, jógee Nigéria. Xëy na sax li xewoon sànq ni war nañoo bàyyi xel na rek ne xëy na doomu aadama mooy am daxtu nafs, day am léeg-léeg, ndax ku jógee 5 heures du matin naaw vol lu ma 10 heures de temps ñëw tey ne nu ma mën a def, directeur nee na ko xam naa si dara, directeur nee na ko toogal, mu ne ko garaaw naa dem. Te loolu li may wax nii ñoom Baye Cheikh ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñu ñoom lañu jëflanteel ak ñoom as xam nañ ci dara, liggéey bu am solo la ci def wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi jéggalu ci loolu rek di xam ne erreur la boo xam ne dafa amoon. Madiara ñaan nag taalibe Baye xaqan la woon, ndax lu tax mooy Baye moo ko séddal loolu. Nettali na ma ne am na benn jour ñëw na di ziare Cheikh Ibrahim Niass, mu fekk ku ñuy wax Sanusi moo mag ma teew, mu ñëw fekk Oustaz Barham Diop, comme xamoon na ko bu baax, mu ñëw ne ko sëñ Barham, man de sëriñ bi de dafa mel ni tey mbir mi xat na de te bëgg naa koo gis tey, moom xaal bi ma may moom foog ma gis sëriñ bi. Mu ne ko waa baax na. Mu ne jamono jooju Baye Niass mi nga àndoon benn diplomate boo xam ne ñëw na seet si ko jógee Tunisie, mais bi mu génnee noonu bëre dem rek, Oustaz Barham Diop ne ko wa ah fàtte naa sax Madiara, sëriñ bi Madiara. Mu ne ko déet, Madiara nga présenté xam naa ko. Mu ne ko sëriñ bi, mu wax Cheikh Ibrahim ne ko ñaanama ma nekk taalib. Mu ne ko yow taalib bi ngay doon ba faw, sama maam ma nga ca kër dëgg moo ma nettali lii. Te loolu noonu li jiitu loolu ba muy jël tariqa tijaan yi booba daanaka majeur agut. Ki ko joxaat, ki ko beesalaat mooy maa Abdou Niang muy tëdd fii nii. Bi nga xamee ne dajewaat na bàyyi fi nga xam ne mooy laamaram gi ci kër Alhaaji Dam Badiane, nee na ci la ko bàyyi beesalaat. Ñetteelu yoon ba mooy ban bi mu dajeeg Ndar kër sa kër Alhaaji Ngaari ñaan, nettal na ma ne Cheikh Ibrahim Niass ndox mi mu doon jàppee Jamono sedd, ku ne xam ne na Ndar dafa sedd, moom mooy ki nga xam ne moom la lañ woo waxal Maajara Ñaan mu tàngalal ma ndox mi. Kon xam ngeen ne xidmal na Baay, te Baay waxoon na ne inna lazina xadamu nii naalu muradahum saadatan wa maalu. Te loolu Yàlla may na ko ko, ndax njabootam duñ wax ñu ne cam, njabootam duñ def ñu ne cam. Su ma ne njabootam nag, waxuma njabooti ruuxum rek, waaye dama ne ñim yar. Ci noonu rek taawam mu ngi fi, suma yaay Fat Ñaan mu ngi fii ci jotaay bi, surtout ñaan mi nga xam ne moom doomu ruuxu la ci Cheikh Thierno Hassan Deme mi nga xam ne tey doomam teew muy Abdou Baqi. Wax naa benn waaye léegi ne ko bokk na si ñi nga xam ne buñ njëkkatee kàddu rek man Mounirou Niang dafa am beneen yëg-yëg bu may am. Te loolu xam-xam bi ñuy dund ñun te amuñu ko, Yàlla moom def ko may ko talaqatu lisaan fa tabarakallah. Cheikh Abdoul Baqi ñu ngi lay ziyaara. Tey bu ñu demee ba sa bàyyi bokk ak bés Maajara Ñaan, wax dëgg Yàlla loolu laa xarwa. Kon yaa sotu ñaan nee na mu ngi gërëm bu baax a baax a baax, suma yaay mi ngi gërëm ak mbooleem doomi Maajara Ñaan yi, waaye ñi nga xam ne itam ñooy taale fii. Mënoon naa nett lu bëri, waaye comme suñu mbokki dañoo toog fii, amu fi woon li nga xam ne mooy kaddu, waaye nag buñ ñu sasee rek il faut que tamit ñu jéem a wax loolu. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng rek suñ néew xam-xam la, xëy na ak ñàkk mën a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Ustaad Munir ci kàddu yu leer yu am solo yu dëgg yooyu. Fàttali nga ñi ne góor gi ci railil awwal la bokkoon, muy sette su njëkk sa nga xam ne ñoo àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, jëflanteeg Alaaji Maam du jëflanteeg Mawlana Cheikh Ibrahim. Kooku dëgg-dëgg kenn mënu koo fàtte. Fàttali nga ñi tamit ne xaadim la woon, te in majilat min xidmati cheikh liyadu fa inna daaka xibbahu sa yuhmadu. Keneen ki ne man kaana li cheikhi kal mamluki naala ulan fala takun waahidan fi xidmati lwukaa. Ànd ak sëriñ si nangul leen ba mel ni koo xam ne nii dañ laa moom, te fekk dañ laa moom sax ci Yàlla, loolu du jur lu may njëriñ ak résultat bi mel ni bi nga wax ne moom la góor gi bàyyi. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk xuddaamu cheikh xaqan. Ñu ngi tatagal Cheikh Abdoulaye Muntaka, di suñu xarit, di suñu àndandoo, di xariti kër gi ak njabooti kër gi yépp, waaye di xariti taalibe yi, di liggéeykat ab maamam, di ko am itte ci pays bi. Wax dëgg Yàlla moom it teew na fi, mu ngi nii toog ak ñun, ñuy bég ci teewaayam lool. Rida mu suñu baay, suñu ustaad al allaama al marja ustaad Ibrahima Mahmoud Diop teew na ci jotaay bi, moom it ñu koy tatagal. Dundal na sunna si baayam, baayam miinoon nañ ko fii, xam-xam bu ne sotti na ko fi, taxawaay bu rafet bu ne taxaw na ko fi. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeel. Kon ñu ngi fàttaliku baay Ousmane Ñang mu ñàppa njaay njaañ, moom it ci ñu jiitu la bokk, amoon taxawaay lool ci pays bi, ak Omar Ñang mu suñu baay Omar Njaay, moom it tamit ñu ngi koy fàttaliku, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko yërmande te taxawu seen gannaaw ñoom ñëpp te utaleel pays bi, ndax dëgg dëgg dammul damu damu lañ. Kon ñu ngi bëgg a guddee, mel na ni kàddu yi foofu lañ koy yemale. Li des rek mooy conférence bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, muy suñu rakk Cheikh Ahmed Boucar mu suñu bàyyil xaaji Roqi Ñang. Moom lañ ko santoon mu gestul ñi pour waxtaanal ñi ci thème bu am solo buy teel jamono. Loolu ci la ñuy ñëw buñ paree jox Cheikh Mouhamad El Mahdi ibn Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moo fi teewal pays bi, moo fi teewal pays bi, mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati wuutu ci xalifa bi Cheikh Mouhamad El Mahi, ma nga ba Nigeria.
Xaadimul umma ñëpp si na ci jàmm, alhamdulilah, waaye dafa ñëw sonn. Waaye jotaay bii bu dul woon Nigeria gi mu demoon yi ñëpp si ànd ak coono, moo fi toog ni mu ko baaxoo di def njëkk muy nekk xalifa ak bi mu nekkee xalifa. Daaw jéeg gis nañ ko fii, daaw daf ko ute woon ngir tukki, waaye Cheikh Mouhamadul Mahdi mi fi teew ak Cheikh Shafi ak Cheikh Sidi Arabi ak Cheikh Abdou Hamad Abdul Malik, ñooñu fu ñu teew rek wax dëgg Yàlla pay bi yëpp teew nañ, xalifa bi teew na itamit, ndax ñoom dëgg-dëgg ñooy xalifa bi, mat nañ ko kuutal sëkk. Kon bu Cheikh Mouhamed di waxee tax na waxtaanee après rek ñu suñ doom Ndey Mati, doomi suñu rakk Baay Cheikhu, mottali mottali bu gaaw. Cheikh Mouhamadou Moustapha suñ bàyyi El Hadj Omar tëjal ñi kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko, mbokk yi jàng nañ ko. Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi, yeewi nit ñi, ñu mën a waajal guddi gi. Muxaadara bi nag nga xam ne ci lañ sës nii, ki ñi koy defal suñu rakk la, di doomi di Ahmed, ñu tuddee ko maam Ahmed Bukaar, muy doomi suñ bàyyi El Hadji Mouhamed Ñang, ñu gën koo gën a siiwee ci El Hadji Roqi Ñang, xalifa bu tedd boobu nga xam ne ñépp xam nañ ko, xam ko ci taxawaayam, xam ko ci liggéey bu réy bi nga xam ne liggéeyal na ko diine ji, liggéeyal ko tariqa beeg faydu bi, ak taxawaay yi nga xam ne am na ko ci yokku Tayba. Kooku mooy waajuram. Mu teel a wattu alxuraan lool, macha Allah, jàng mbooleem mutuun yi nga xam ne dañ koy jàngale fii ci réew mi, ci sëriñam muy sëriñ Modou Xaali rahmatullahi alayhi, àllaama bu rëy boobu ca Tayba Mbayeen, ba sëriñ Modou Xaali xëy jébbal si ko suñ bàyyil xaaji Roqi rahmatullahi alayhi ma jamaan, ne ko kii amatuma lu ma ko jàngal. Te Cheikh Mouhamadul Xaali ku xam daaraam ja xam ne daara la joo xam ne fànn yépp fa nekkoon ci mbooleem funun yi, pour ñu bañ a guddal. Mu ne ko amatuma lu ma ko jàngal, rafetal na la ñuy jàng ci daara ji yëpp. Gannaaw gi ñëw na Medina Baye, dugg ci école bi jàng ngir yokk saqaafaam. Boobu ba léegi nag mu ngi ci lef moomu, jàng rek ak jàngale. Ku ko xam ci nga ko xam, ku bëgg xam-xam, ku sopp xam-xam, ku mën a sonn ci gëstu, waaye boole ko ak am jikko jub, nangoo jaamu Yàlla lool, nangu kilifteef lool, nekk ci lim war a nekk guddeeg bëccëg. Kooku mooy ki ñu war a defal waxtaan. Yàlla def na àllaama la, mufassir la, at mu jot mooy firi alxuraan fii ci pénc mi weeru koor, firi mu mucc ayib, di jàngale, amee darsu fii ci kër suñ baay, amee ci darsu ci xadara bi, di fi jàngale mbooleem funun yi, di rafetal njàngale ma lool, nekk murabbi, nekk muqaddam, yar ñu bari ci tar ci faydu bi bañ a àgg ci Yàlla, di amal conférence waxtu bu nekk ci gox yu bari yu ko santikoo ci réew mi. Kon suñ conférencier bi tey ku jara déglu la, ndax boroom xam-xam la, tey tamit ku mën a joxe lim xam la, macha Allah. Na ko nit ñi may nopp. Mufassir la, shaa'ir la, mudarris la, qad muqtadir, muxaadir la, mutamarris, ku miin waxtaan la. Mu ngi ñuy waxtaanal nag ci makaanatul mar'ati wa dawruha fil islam, muy rôlu jigéen, wàccuwaayu jigéen ak rôlam ci lislaam. Yaakaar naa thème boobu jamono soxla na ko waxtu wu ne, waaye rawatina waxtu wi ñu toll nga xam ne yar manqué na lool, te ku tudd yar tudd jigéen ñi, ndax kenn jiituwu leen ci ñi yare. Wa idan ni bu jigéen ñi baaxee lépp baax, bu jigéen ñi yàqoo, bu jigéen amee taxawaay lépp baax, waaye bu taxawaayu jigéen manqué lépp yàqu. Wa ida nisaau nachana fi ummiyatin Radaa rijalu mahabatan wa xumula, loolu la waykat bi wax. Al Ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayib al araq. Jigéen ku ko wax rek wax nga société yépp, ndax ñooy yar góor ñi, yooy yar tamit jigéen ñi, ñooy nisful mujtama, genn wàllu mujtama. Bëgguma sori ci loolu ndax conférencier bi moom la ñuy xaar ci loolu. Maa ngi koy jox micro bi mu tënkal ñi jot waxtaan wi, incha allah ñëw ci waxtaanam ni mu ko bëggee. Bu paree incha allahu taala ñu jox Cheikh Mouhamadul Mahdi ibn Mawlana Cheikh Ibrahim mu dénk ñi, ñaanal ñi ñu yëkkati jotaay bi. Kon fadilat al muhadir, nuqaddimu ilayka al microphone wa natamanna laka tawfiq kal aada wa tafaddal majuran mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الأزواج كلها وأعز النساء بالإسلام والإسلام بالنساء، وجعل التقوى علامة التفضيل بين كل اثنين. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وجعل عنده تسوية الثواب بين الذكر والأنثى، وعلم ذلك في كتابه الكريم المستحيل في حقه التبديل والتصوير. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. وصل اللهم وسلم على أشرف العباد خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء القائل الذي لا ينطق عن الهوى إنما النساء شقائق الرجال. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد وحسنه الألباني. ورضي الله عن القطب المكتوم البرزخ المعلوم أبي العباس مولاي الشريف أحمد التجاني، وعن خليفته وارث سره ناصر طريقته أبي إسحاق مولاي الشيخ إبراهيم نياس. يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظهر. وبعد أيها الإخوة والأخوات المعتصمون والمعتصمات بحبل الله المتين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem waa jotaay bi yépp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Waaye du yees lu ndigal ci xalifa Cheikh Ahmad Bokar mi nga xam ne mooy xalifaab sunu maam Ahmad Bokar, di xalifaab xadaratul Bukaariya ak képp ku ci aju. Waaye du bees lu ndigal it ci porte-parole am sunu baay Alxaaji Abdou Karim Ñang, di xees lu ndigal ci sunu mag sunu sëriñ Alxaaji Cheikh Omar Ñang ak képp ku mel ne ñoom. Di nuyu mboolem njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi ci seen njiit Cheikh Mouhamadul Mahdi, di ko ziyaar, di xeeslu ci moom ndigal, moom ak mboolem ak i rakkam. Waaye di nuyu sama mag yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, nga xam ne ci seen tànk laay roy, al ustaaz al alim al allaama Cheikh Aboubacar Omar Ma Abdou Ñang, nga xam ne sama xarit la, sama wërlëre la, ku ma dimbale la ci lex yu bari. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ak magam Zeyd Moustapha Omar Ma Abdou Ñang, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ak sama toomam yi toog sama pegg, nga xam ne dimbale na ma moom it ci fànn yu bari, Cheikh Ahmad Bokar Ibnu Baba Roqte Ñang, ñu ngi koy nuyu moom itam di ko ziyaar bu baax a baax. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem njaboot ak ñeseen gu fi teew ak njaboot ak sunu maam Hassan Dem ci njiital Cheikh Habib ak Abdul Baqi, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaar, ak mboolem ñu xaju si njaboot ak Seydi Ali Cissé, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaanal xalifatul am bu faydatu Ibrahimiya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim xaadimul umma, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Gannaaw loolu ci gàttal rek ñu dugg ci thème bi direct ngir njëkkalante ak waxtu wi. Lu ñuy wax mooy Makaanatul mar'ati fil islam, makaanatul mar'ati wa dawruha fil islam, luy wàccuwaayu jigéen ci islam ak luy rôlam ci islam. Al makaanatu wali kalimatil makaana tafsiratun. Al makaanatu dana ñëw amee maana al mawdi, walaw nashaa'u la masaxnaahum ala makaanatihim, suratu Yaasin. Makaana dana ñëw xamee maana xaala, di tegtale mbir. Qul yaa qawmi i'malu ala makaanatikum inni aamilun fa sawfa taalamuun, al an'am. Makaana dana ñëw xamee maana ad darajatu ar rafia, qaala innaka al yawma ladayna makinun amin, suratu Yusuf. Makaana dana ñëw amee maana quwwa, inna makanna lahu fi l ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, suratu Kahfi. Loolu nag li makaanatul mar'ati fi islam, luñ ci namm mooy pouvoir bi nga xam ne moom la islam jox jigéen ak rôle bi nga xam ne moom la jigéen war a suyee ci l'islam. Loolu nag yaakaar naa ne thème la boo xam ne jamono soxla na ko te ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Loolu nag kenn mënu cee waxtaan lu may ni dangaa waxtaan ci njëkk islam lan moo xewoon ba noppi, ci ngay soog a xam wàccuwaayu jigéen ci islam. Njëkk lislaam booba jigéen daawuñ ko jox xaqam ci dara, rawatina ci miraas. Ñoom dañ laan wax na laa yarisuna illa man yaxmilu sayfa wa yaxmil baydata. Kenn duñu donn lu may koo xam ne dana mën a xenu jaasi dem xeex yi, waaye it dana mën a xaar suñu njaboot wala dana mën a xaar suñuy armo. Loolu moo tax daawuñ jox jigéen maanaam cëram ci miraas. Njëkk islaam booba paseem jigéen amutoon dayo. Da ngay fase jigéen, su la neexee nga bàyyi ko ba xedd ji bëgg a jeex nga dem jëliwaat ko fasehaat ko, bu xedd ji bëgg a jeex nga dem jëliwaat ko fasehaat ko, di tongtongal jigéen ji nga xam ne du nekk ci néegu sëy te du am liberté pour am jeneen jëkkër. Loolu islam bu mu ñëwee daf ko fee jëlee ci at talaaqu maratan. L'islam njëkk l'islam booba jabar xamutoon lim buñ xam boo xam ne felay soxna di xem. Mën ngaa takk ñaari jabar, ñetti jabar, ba 10 jabar, ba 100 jabar. Koo xamem rek takk di sàgganee jigéen ñi ñu dugg ñuy dund ay souffrir yu métti. Loolu njëkk lislaam dafa xewoon. Njëkk lislaam loolu Ibnu Abbas wax na ne bu fekkee ne góor génnoon na àddina, taawam bu góor mooy ñëw donn mboolem ay jabaram ba noppi, bu ko neexee mu may leen lekk seeni can, bu ko neexee itam mu téye leen di leen buntu xatal bañ génn àddina mu donn leen wala mu soxna xoo leen. Loolu nag islam ba mu ñëwee moo ko fi jëlee. Njëkk lislaam boobu eddaay jigéen soo xamee ne jëkkëram génn àddina 12 mois yu mat sëkk lay doon, maanaam 12 weer lay toog yoo xam ne lay xeddawu, te xedda bu gën a xées ci xedda yi ci lay xeddawu, ndax yére yu gën a xotteeku gën a ràpp ci ay yéreem lay sol, néeg bu gën a ràpp ci kër ga lañ koy jox, xaayoo ko lépp luy xeetu taar ak parfum, xaayoo ko laab, du laal ndox mukk donte ne dafa dem ca gaanuwaay ba. Ba nga defee te du lele ay wexam, du wat kawaram, du feeñ nit ñi di ko gis, te du toog ci jotaay. Loolu dana ci am 12 weer. Loolu islam ba mu ñëwee daf ko fee jëlee, xemale ko ci 4 weer ak 10 fan ci koo xam ne as gor la. Njëkk lislaam xam na lu ñu doon wax istiraaku majmuatin min ar-rijaali bi duxuli ala imraatin wahida summa i'taahuha haqqal waladi talhaquhu bi man tasha. Maanaam 10 góor bokk gën a jigéen, ñëpp nekk di jëkkëram, kenn ku ci nekk di jël sa xaq ci moom. Soo xamee ne nag biir na, ñu daal di na ko nag doom ji teg nañ ko sa loxo, yaay xool ci sa jëkkër yi ku la neex nga bàyyi la ko. Loola islam bi mu ñëwee da nga koo teggi, génn jigéen mënta am ñaari jëkkër ba ñett. Loolu xamoon na njëkk lislaam. Njëkk lislaam am na lu ñu doon tuddee nikaaxul istibdaa. Mooy lan? Jël sa soxna, xool benn famille boo xam ne famille bi riis lañ, dañoo am wërsëg wala dañoo am xam-xam wala dañoo am barke wala dañoo am ay ndomboy tànk, nga jël sa soxna yóbbu ko fa, tànn ca génn góor jox ko ko mu di ko jabaroo, mu nekk fa ba nga xam ne jël na biir, nga dem jëli ko indi su kër, bu xamee doom nga ngénte ko di puugaree na sama doom ji ci famille diw la bokk. Loolu islam bi mu ñëwee moo ko fi jëlee, ndax loolu mu ngi mel ni yow moo xamee sa xaram ordinaire rek yóbbu ko ci ko xamee xaram laadum ba mu xaru nga dem jëli indi sa kër. Loolu dëgg-dëgg sàgganee jigéen fa la yem. Njëkk lislaam am na lu ñu doon wax nikaaxul mutaati, muy séeb yóbbal, nga xam ne sëy bi dañ naan 1er janvier lañ koy takk waaye 17 février lay tas. Loolu dafa amoon njëkk lislaam, waaye islam bi mu ñëwee itam loolu daf ko fee jëlee. Dëgg la, maye nañ benn point ci séeb yóbbal, nga dem ca barab te bëggoo faa mooy Yàlla, nga takk fa soxna te li nga yéene ci sa xol mooy bu ma fiy jugee koo dama koy fase, waaye na fay fekk yow sa bopp yaa koy xam, ki ñu lay may xamu ko, ñi lay may xamuñ ko.
Waaye waxtu woo xamee ne siiw na rek, islam dafay weddi loolu. Njëkk lislaam am na lu ñu leen tuddee nikaahu shigaar. Loola mooy weccoo ay rakk yu jigéen wala doom yi jigéen. Ma jël sama doom ji jigéen jox la, nga jox ma sa doom ji jigéen, wala ma jël sama rakk yu jigéen wala sama mag jigéen jox la, nga jox ma sa mag jigéen wala sa rakk jigéen. Ñun ñaar kenn du ci joxe can. Loola dañ laan ko def njëkk lislaam. Islam dafa tere loolu. Loolu nag dara warutoon ko lu may dañoo jàppee jigéen mu nekk benn marchandise moo xam ne lu leen neex rek la ñuy def ci moom. Njëkk lislaam booba dañ loon sib doom ji jigéen lool ba jéggi dayoo, nga xam ne sa soxna mënoo xam lu mu ëmb, lu may dafa toll ci wasin. Su boobaa nag bi ñuy rew la yaa ngi taxaw, bu ñu ne la góor la jigéen la xam rek, yow sa xol jeex, yaa ngi xel yaat nag lu may def, ndax dama koy gas suul wala ndax dama koy téye ci toroxtaane. Waaye lañ daan def mooy gas ba mu xóot, ñu jël see doom nga koy xool mu di la xool nga di ko suul. Loolu Yàlla yadd na leen ci. Wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi aw yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi allah saa ma yaxkumun. Soo baram na waxtu wu ñu leen bëggalalee ci jigéen rek nga gis seen xar-xaram soppeeku ñuul kukku, ñuy war na seen am mer. Ba ko defee di xel yaar di nëbbutu seen bokk, ndax dama koy gas suul te muy dund wala ndax dama koy muñ téye ko ci toroxtaana ñu dem a xas. Looloo waral nag mu wax leen ne leen wa idal mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Waxtu woo xamee ne kuñ suuloon te deexut laaj nañ ko bàkkaar boo defoon bañ suul la, su boobaa gàcce dana xam te bés boobu dana ñëw yomal qiyaam. Njëkk islaam jigéen dañ laan ko toroxal ci façon bu nekk, te pourtant jigéen lu ñu war a teral la, donte dafa nekk sax di ab jéebéer. Ndax yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na na ayyuma rajulin kaanat lahu ummatan fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha fa tazawajaha fa lahu ajrani, muttafaqun alayhi wa lafdu lil Bukhari. Mu ne képp koo xam ne da ngaa xam jéebéer, nga yar ko yar bu rafet, jàngal ko mu xam, nga goreel ko, takk ko, xam nga ñaari yoon. Te loolu hadis boobu luñ dëppoo la, te Buxaari yu mooy ki nga xam ne solo na ko itam. Loolu moo tax Seex na Ahmad Tijaani Chérif radiallahu taala anhu moom ci loolu la nekkoon, daan yërëm jigéen ñi, di leen dimbale, yërëm jéebéer yi, di fexe ñuy gore. Loolu moo tax jéebéer daana ngéejoo sax Seex na Tijaani moom la nga laan rëccee ci sa sang ñëw ci moom na ko jënd ma ngir Yàlla. Ku mel ne Seyda Aliya rëcc na ci sangam ñëw na ko jënd ma ngir Yàlla, fekk booba Seex na Tijaani xamul benn dërëm bu mu ko jëndee, ndax ngi leen xam ci moom, moom xalalam gis bu nekk dafa nekk ci benn masraf, ndax daa dul xamee mukk xalal ci poosam, ndax du ne ni suuf yank yooyu la daan dungu. Waaye dafa jël xalalam, dafa jël ay gàttam jox ko ay taalibeem ñu dem jaay ko, njëg googu ci la jënd Sayda Aliya daal di ko goreel. Loola nag daf koo def ngir baqel hadis ji. Naka ñoonu daana jël itam ay doomi jéebéeram di ko may ay nit ñoo xam ne ñu gore lan, ku mel ne Muhammadul Hasani nga xam ne mooy ustaas bu leen jàngal ay doomam, jël na Seydi Zunatiya may ko ko mu nekk di soxnaam. Te yii yëpp ma lay wax, boo demee ci nisaa u tijaaniyaat bu Cheikh Mouhamadou Radi gënu ni xafafahullah, moom nettali na loolu. Ndax mbir mu nekk rek dañ ciy indi sanad, ndax lu yaaram di wax ne walaw la sanad la qaala man shaa ma shaa. Loolu moo tax njëkk islam booba sëy amut daytal ci dara, ku la neex takk. Nit mën naa takk yaayam, mën naa takk doomam, mën naa takk mbokkam mu jigéen, mën naa takk bàjjanam, mën naa takk tantam, mën naa takk doomi mbokkam mu góor, mën naa takk doomi mbokkam mu jigéen, mën naa takk yaay ji ko nàmpal, mën naa takk mbokkam ci nàmpale, mën naa takk yaay jabaram, mën naa takk doomi jiitleem boole kook yaayam, mën naa takk it jabari doomam, mën naa boole ñaari mbokk yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk baay, wala ñoo bokk ndey. Waaye loolu yëpp nag jigéen ñi daan ci dund ay souffrir yu métti, waaye islam bi mu ñëwee dafa dagaase loolu. Ànd ak loolu yëpp nag nga xam ne juhalaa yi ñu ngi leen ko def, maanaam jaahil yi ñu ngi leen def loolu. Xam nag loolu yëpp nag ñi ngi bëri xam-xam lool, mën a jàng lool, mën a way lool, waaye seen xam-xam ak seen mën a jàng ak seen mën a way jëriñu leen dara, ndax lépp ci ak caacaay rek ci lañ koy def. Ku mel ni Imru Qays, Naabiqa, Suhayru, Xalqama, Mahmoud Samil Barudi, ku mel ni Antara bun Saladi Habasi nga xam ne moo la wax ne fa wadatu taqbili suyufi li annaha lamaat ka bariki saqriqil mutabassimi. Mu ne waxtu wu ma nekkee ci toolu xare damay ngéejoo sax, maanaam di fon jaas yi ngir na jaas yi ni muy weexee ak ni muy melaxee daf may niru sa ree gi, boo ree ba sa sàkkar Yàlla di feeñ. Xam nga loolu du dëgg, waaye daf koo wax rek ngir bëgg xaajam ju faju ci ndaw si. Ku mel ni ki Xaysu Labani doon na wax na wa inni la ahwa nawma min gayri hinihi laala liqaan fil manami yakunu. Damay bëgg di nalaw sax ci lu dul waxtu nalaw ngir bëgg di la géwéntu, ndax xam naa ne su mën a gam-gam gis leen. Waaye loolu itam bëgg xaajam faju rek la. Ku mel ne Majnuunu Layla moo ci gën a kannasu, doon na wax ne qaalu juninta bi man taawa fa qultu lahum al ishqu a'zamu mimma bil majanini. Mu ne ñu ngi may wax na ma da ngaa dof ci ki nga bëgg, waaye dama leen a wax ne leen Wax ngeen dëgg, waaye nag wàññi ngeen degré bi, ndax lu ma yëg ci cofeel man maa gën a kan na sa dof yi. Loolu yëpp nag dafa nekk loo xam ne da koy wax rek ngir bëgg aajoom faj su ndaw si, waaye dëgg dëgg nag maanaam nekkul loo xam ne lu dëgg la ci ñoom. Ànd ak loolu yëpp nag dañuy jàngal seeni way, donte ne maanaam sëriñ bu la koy jàngal léeg-léeg mu hegg sax ci façon boo xam ne dana am kersa, waaye nag dañ koy jàng, jànguñ ko ngir lu ñuy wax, waaye dañ koy jàng ngir ne ñun dañoo bëgg arab, dañ koo jàng ngir ne dañoo bëgg shariatul islam, dañ koy jàng ngir ne dañoo bëgg dégg alquran. Te dégg alquran ak dégg shariatul islam man ta xam lu ma ci dégg arab, te ñoom ñooy arab yi nga xam ne dañoo xeetu ci arab. Loolu moo tax ñuy jàng seeni mbir. Donte ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana rafetlu seeni way, kenn ci ñoom daana rafetlu ay wayam ngir tawhid yu ciy nekk. Ndax ku mel ni Chérif bun Suwaydi nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam togg na ma ci fasam bés, ñuy dox ba mu yàgg mu ne ma ndax xam nga ci wayu Umayyata bun Abi Salta dara? Ma ne ko waaw, xam naa ci dara. Mu ne ma hëyya, hëyya mooy maanaam bismillah, waxal ma dégg. Mu ne fa ansatuhu baytan, ma saddal ko benn way. Mu ne ma hëyya fa ansatuhu baytan. Mu ne ma hëyya fa ansatuhu hatta ansatuhu mi'ata baytin. Ma di ko wayal ba wayal ko 100 way. Mu daal di wax ne fa laqad kaana yuslimu fi sihrihi, kii daal xaw na di nekk di ab jullit ci wayam yi. Loolu moo tax seeni way ñu ko jàng. Fa idan jaa al islam, bi jaa islam ñëwee nag ci ñàkk gu ñuy sàmmxanteeg askan, ci li islam waxee ne hurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa xalaatukum wa banaatul axi wa banaatul uxti ba ca inna Allaha kaana gafuran rahiman. Ñu xam ne kon jigéen ñii ñoo dagan ñu takk, jigéen ñii ñoo dagan ñu boole ci sëy, waaye ñii dëggu nañ. Ba ko defee point boobu islam rek la ko ngir jox gëdd jigéen. Ci seen ñàkk jox jigéen xaqam ci miraas, ci li islam waxee ne lir rijaali nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun walin nisaai nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun. Lépp loo xam ne ñaari waajur daf ko fee baxi wala ay jege ñaale, jigéen am na cër waaye góor am na cër. Ñu tàmbali di jox jigéen waaye taxul ñu hegg ca dayoo ba Yàlla wàcce yuusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hasil unsayayni, ñu mislu hasil unsayayni. Ñu ngi leen di wax ne Yàllaa ngi leen di dénk ci alquran, bu fekkee ne xam na ku génn àddina na ngeen miraas, waaye góor na xam benn, na am ñaar, jigéen na am benn. Loolu nag duut ne dafa xebet jigéen, waaye dafa xool responsable bi nga xam ne moom la góor xamee moo gën a diis bi jigéen xamee. Ndax boo bëkkee nit nday ak baay ngeen séddoo miraas, mu xam benn, yow nga xam ñaar, bennam ci nafaam la jëm, te yow sa ñaar yi nga ci joxe dépense, yéen ñaar ngeen dellu ko bokk di lekk. Loolu moo tax islam maandu na góor kon na am ñaar, jigéen am benn. Ci ñàkk a daytaluk soxna ci la alquran waxee na fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Ñu xam ne kon jigéen mënatoo xam lu passé ñeent soxna. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci défendre jigéen ne wala tankihu nisaa li maalihinna fi inni uhibbu al axlaaqa al xasanata wa inna min xayrikum ahsanakum ila nisaihi, rawahu al Buxaari wa Muslim. Bu ngeen takk jigéen ñi ngir seen xalal, ndax man damay bëgg borom jikko ju rafet, te ku gën a rafet jikko ci yéen mooy ku gën a rafetal jëm ci ay soxnaam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis ne laa yafrakul mu'minu mu'minatan in kariha minha xuluqan radiya minha axar. Yow jëkkër ji bul bandoone sa soxna, ndax bu fekkee ne sib nga ci moom jënn jikko yi, am na jikko joo xam ne gërëm nga ko ci moom, kon la nga gërëm na nga ko muñee la nga gërëmul. Loolu moo tax Abu Laysa as-Samarqandi nettali na ci téeram boobu ñuy wax Tanbihul Xaafiliin, mi ne benn waaye dafa ñëw ci Omar ibn Xattaab donc kalaama si soxnaam. Bi mu ñëwee ba jub këram dégg Omar ibn Xattaab soxnaam Ummu Kalsoom bintu Ali ibn Abi Talib di ko tontu loo xam ne moom soxnaam xalaatu ko, mënu ko dëpp. Omar ibn Xattaab geesu woo ko mu ñëw. Bu ñëwee mu ne ko ah, lu tax nga ñëw ba jub kër gi di dëpp? Mu ne ko dama loon la kalaame si sama soxna, waaye bi ma ñëwee ba jub la dégg naa si soxna wax la kaddu yoo xam ne ma yëg sama bopp ne maag yow a bokk jàngoro, moo tax ma dëpp. Omar ibn Xattaab na ko sama soxna si nag lu muy doy doy waar dama koy jéggal, lu ma mën a def rek baal naa ko. Ndax lu tax? Juróomi yëf. Sama soxna si moo dox sama diggante ak safara, ndax sama bakkan ci moom lay dalee ba duma mooy Yàlla. Sama soxna si moo may toggal bët bi set may lekk maag sama njaboot. Sama soxna si su ma génnee sama kër moo may wattul sama xalal ba sama xel dal ci biti. Sama soxna si saa wu sama yëre yi fóotee moo saa wu sama yëre yi tilimee moo ma koy fóotal. Sama soxna si bët bu set bu xëyee mooy lakk mburu ci pour bi. Loolu moo tax ma di ko baxal lépp lu ma mën a wax. Nga gis no Omar ibn Xattaab mer na waaye teewut wax na dëgg. Looloo waral islam di wax ne yaaram bi wax ne alhurru yaqulu alxaq walaw kaana ala gadabin.
Nit daal dafay wax dëgg, as gor fay wax dëgg, donte ne dafa nekk sax ci mer, na wax dëgg. Nga gis na waa ji bi mu ko Omar waxee loolu, daf ko wax na ko kon de su ma demee danaa jéggal sama soxna lu ma mën a defati, ndax yii nga wax yépp man seede naa na sama soxna mu ngi ma koy defal. Pourquoi nag yow nga mën a baxal sa soxna te man mënumaa baxal sama soxna? Wax jëm wax dëgg nag ci la problème boobu réglé. Loolu moo tax benn mag doon na ma wax na ma Xaadima Jaxate Kala, mu ne ku ñeme woon dëgg la ba jéggi dayoo. Jamono yu tubaab yi colonisé réew mi sonal leen, mag ñëpp di daw di seet fu ñu rawalee seen diine ak seen ngor. Xaadima Jaxate Kala daf daan wéy ci pegg tubaab yi way woo xam ne buñ ko xamoon bakkanam mën na caa des, te ñeme dëgg moo tax mu daan ko wax. Daf daan wax ne wallahu ya'lamu anni lam akun abadan ahwa unasan uhayyihim bu bonjour yi. Yàlla xam na ne man ba faw duma nuyu nit koo xam ne boo koy nuyu bonjour ngay wax wala nga ne bonsoir, man daal ko mënuma koo bëgg mukk. Loolu moom laa wax di ko bàggante. Fa idan jaa al islam wa ahta al mar'ata xuquqaha wa karamaha bi wasfiha insanan wa bi wasfiha unsan wa bi wasfiha bintan wa bi wasfiha zawjatan wa bi wasfiha umman wa bi wasfiha udwan fi lmujtama, wa akkada insaniyataha wa ahliyataha litaklifi wal masuliyati wal jasai wa duxulil janna, wa atabaraha insanan kariman laha kullu ma lirrajuli min huquqin insaniyatin li annahuma far'ani min shajaratin wahida wa axawaani wulidahuma abun wahid wa huwa adam wa ummun wahida hiya hawa, fahuma mutasaawiyaani fi asli nas'ati, mutasaawiyaani fi alxasaa'is al insaniyati al aamati, mutasaawiyaani fi taklifi wal masuliyati, mutasaawiyaani fi aljazaa'i wal masir. Wa fi dalika yaqulu taala: ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ci xamoo góor ak jigéen ci takalifu diiniya, yaqulu taala: inna almuslimina walmuslimati walmuminina walmuminati walqanitina walqanitati walsadiqina walsadiqati walsabirina walsabirat walxaashiina walxaashiat walmutasaddiqina walmutasaddiqat walsaimina walsaimat walxaafidina furujahum walxaafidat wadakirina Allaha kathiran wadakiraat aada allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Ci xamoo góor ak jigéen ci takaliful ijtimaahiyati wal asasiyati wa siyasiya, yaqulu taala: walmuminuuna walmuminaatu baaduhum awliyaau baadin yamuruuna bilmaarufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna alsalata wa yutuuna zakata wa yutiuuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum allah inna Allaha azizun hakim. Ci xamoo góor ak jigéen fil jazai wal masir, yaqulu taala: fastajaba lahum rabbuhum anni la udiicu amala aamilin minkum min dakarin aw unsa baadukum min baad. Ci xamoo góor jigéen ala irtiqaai almaqamati wa nayli almaqasidi inda Allahi fi dunya wal axira, yaqulu taala: man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamalu. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne mastafaada al muminu baada taqwallahi azza wa jalla xayran min zawjatin salihatin in amaraha ataathu wa in nadara ilayha sarathu. Mu ne ab jullit gannaaw bu mu gëmee Yàlla xamul lu gën a foor jabar ju baax joo xam ne soo na ko defal mu def te boo ko xoolee kontaan. Nga gis na kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la ne lépp. Te it islam jox na gëdd jigéen, bu jigéen xoolee loolu dana xam ne fi mu classé boppam ak fagg islam def foofa sore xante na. Loolu mooy makaanatul mar'ati fil islam. Ñu ñëw ci dawrul mar'ati fil islam. Daara yaduuru dur dawran, yuqaalu daaral falaku fi madaarihi, ay tawaatarat harakatuhu baaduha fi isri baadin min xayri subutin wala istiqraar. Xadamu soxnaam fa koo laaj na ko li ma sumiyati nisaau nisaan, lan moo tax ñu tuddee jigéen nisaa? Mu ne ko li anna al wahidata minhunna tunsir rajula ahzanahu. Mu ne kenn ci jigéen rek dafay fàttaloo góor mboolem ay naqaram. Looloo tax arab danaa wax anna saau mii firi fàttekat bi. Mu ne ko waaw, li ma summiyatil mar'atu mar'atan, lu tax ñuy tuddee jigéen mar'a? Mu ne ko li annaha mir'atu arwahina, ndax moom jigéen dafa nekk di seetu suñu ruux yi, moo tax ñu tuddee ko mir'at. Kon nga xas ne jigéen lu foor la. Lu njëkk a war jigéen nag muy ëpp rôlam gannaaw ak ragal Yàlla ak topp ko mooy topp jëkkëram. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne Anas soloo na ko ne al mar'atu iza salat xamsaha wa saamat sahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ay baabin shaat min abwaabil janna. Jigéen boo xamee ne julli na waxtu juróomam, xoor na weeru kooram, wattu na am payam, topp na jëkkëram, Dana dugg ci juróom-ñetti buntu aljana yi, ci buntu ba ko soobee, te kenn du ko wax na ko jaaral nii. Boobu sens nag jigéen moo ko am. Loolu moo tax yahuud yi daawuñ xam àq bi nga xam ne moom la jigéen di am, waaye secret bi Yàlla def ci jigéen daawuñ ko xam, ndax jigéen léppam aw yiw la. Ñoom dañ daan def bu jigéen amee reegal dañ koy eselewu, maam dañ koy beru, dogal ko ab këll, duñ lekk ak moom, duñ toog ak moom, duñ waxtaan ak moom, duñ tëdd ak moom, duñ ko laal, duñ ko jege fenn feeg ba muy laabee. Te loolu xamuñ ne même reegal xam ne hikma joo xam ne Yàlla def na ko ci. Ndax Aïcha radiallahu taala anha wax na ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ma min imraatin taxiidu illa wa kaana xayduha kafaratan lima mada min zunubiha wa in qaalat fi awal al yawmi alhamdulillah ala kulli haal wa astaghfirullaha min kulli dhanbin kataba allahu laha bara'atan min annaari wa jawasan ala sirati wa amanan min al adab wa rafa'a allahu taala laha bi kulli yawmin wa laylatin darajata 40 shahidan. Mu ne boo xamee ne jigéen gis na reegal, Yàlla dana ko baxal mbooleem bakkaaram yu paasoon ci diggante ñaari reegal yi. Bés bu njëkk ci reegalam bu waxee ne alhamdulillah ala kulli haal, maanaam maa ngi sant Yàlla ci bépp mbir, maa ngi jéggulu Yàlla suma bépp bakkaar, Yàlla dana ne kii danaa ko musal ci sawara, kii danaa gaawal ak njéggim siraatam, kii danaa ko jox kóolite ci mbugal, kii danaa ko jox darajaay 40 shuhadaa ñoo xam ne dañoo dee ci toolu xare ci guddi gu jot ak bëccëg gu jot. Loolu nag Hasanul Basri dafa wax ne jigéen ñu baax ñu topp seeni jëkkër ñoo moom loolu. Loolu tax jigéen dafa war a topp jëkkëram. Usmaan bun Hasan bun Ahmad ash-Shakir al-Xuwayri nettali na ci téere bi ñuy wax Durratu Naasiina fil wa'z wal irshad, mu ne benn waa joo xam ne dafa doon génne di dem guerre ci yoonu islam, wax soxnaam na ko bul génn kër gi fekk may dikkee. Mu dem soxnaam baayam feebar, ñu ñëw xoo ko wax ko ko, mu dem tàggu yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Yontu bi ne ko toppal sa jëkkër, bul génn kër gi. Baayam dem bay xer-xerle, ñu ñëw xoo sa ko na ko ñëwal seet sa baay balaa génn àddina. Yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam na ko toppal sa jëkkër, bul génn kër gi. Baayam génn àddina, ñu ñëw tàgge ko ko, mu tàggu yontu bi sallallahu alayhi wasallam pour dem ca dëj ba. Yontu bi na ko toppal sa jëkkër, bul génn kër gi. Baayam opp na gisu ko, xar-xerle ne tegut ko ba génn àddina, rob nañ ko fekkeewu ko. Waaye bi jëkkëram ñibbisee, Jibril dafa wàcc yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam na ko sa borom ne waxal ndaw si na ko jéggal naa ko, aljana la jëm, ngir lan? Dafa topp jëkkëram. Kon loolu jigéen ñi nañ ci bàyyi xel. Loolu moo tax Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu dafa wax ne yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ida xasalat al mar'atu siyaba zawjiha kataba allahu laha alfa xasanatin wa gafara laha alfay xati'atin wa staghfara laha kullu shay'in talaat alayhi shamsu wa rafa'a laha alfa daraja. Jigéen boo xamee ne dafa fóot yéree jëkkëram, Yàlla dana ko jéggal junney bàkkaar, Yàlla dana ko bindal junney tiyaaba, jéggal ko 2000 bàkkaar. Te lépp loo xam ne bu jant fenkee dana la tiim rek, yaa ngi naan yow Yàlla jéggalal ndaw si ndax lan? Dafa fóot yéree jëkkëram, jéggalal ndaw si ndax dafa gome yéree jëkkëram, jéggalal ndaw si ndax dafa paase yéree jëkkëram. Kon nag jigéen ñi fóot leen, paase leen, gome leen, waaye moytandiku leen lamb poos jàllale ci seeni nafa. Loolu baaxul, dafa yàq liggéey, dafa yàq liggéey. Lu may góor goo xam ne dafa nay nag, góor gu nay goo xam ne dafa xomp, kooku moom boo dajee moom ci poosam dara jëlal mottalee ko sa dépasse. Ndax Aïcha radiallahu taala anha wax na ne Hind jabari Abu Sufyaan dafa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko Abu Sufyaan da góor gu nay la, góor gu xomp la, góor la goo xam ne daal du joxe lu doy mukk. Xomp mooy koo xam ne du joxe lu doy, loo xam ne 100 a koy réglé, moom 400 la lay jox wala mu jox la 350. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko boo jekkoo ci xalalam dara jël ko ngir mottale ko sa dépasse. Mu dem di wéy ak Abu Sufyaan ci loolu, lu mu jekko ci xalalam jël ko mottale dépasse am, waaye nag day fekk nag maanaam muy ca dépasse ba, waaye waxuma nag ñetti caabi yeeg natt yeeg ñoom jamra yi, loolu moom kenn du ko mottalee nag sa xalali jëkkër, moytu lu ko leen loolu. Ñaareel ba ci li nga xam ne mooy rôle bu war jigéen mooy al istihaamu maa rijaali fi kulli ma fihi islaahu diini wa islaahul mujtama, mooy nga buuxante ak góor ñi ci lépp loo xam ne islam dana ci xéwénee ak lépp loo xam ne société bi dana ci xéwénee. Te loolu moo waral jigéen dafa war a jàng, dafa war a xam, dafa gër war a gëstu diineem. Jëkkëram moo war a taxaw ci mu xam jàng, waaye boo xamee ne jëkkëram taxawut ci mu xam jàng, jigéen na génn gëstu ju xam-xam donte fa koy def ci lu du ndigalal jëkkëram, loolu dara du ko ca fekk. Te loolu boo demee ci Hazzul mar'ati fil islam, taalif ak sunu yaay Cheikha Roqaya Ibrahim indi na loolu, yaatal na ci loolu. Musuma gis ku déggee ne moom ci makaanatul mar'ati wa dawraha fil islam. Dëgg-dëgg Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Gis naa ci risala Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, bi mu bindee leetar bi daf ko adressé ne ila sayyidatil awlaad, Mu ngi jëm ci sangak njaboot gi. Ndax arab bu ne ibnu xam nañ ne doom la, doom ju góor la. Bu ne al bintu xam nañ ne doom bu jigéen la. Waaye bu ne al walad kon day nekk tur woo xam ne sharika la benn zakari wal unsa, jamtalu na mu nekk góor, jamtalu na mu nekk jigéen. Te mu ngi ko wax sayyidatul awla, loolu mooy sangak njaboot. Gis naa Maolana Cheikh Ibrahima Niass di ko wax naan ko ci benn leetar, bul waxati mukk Roqaya Niass, ndax Roqaya Niass du maanaam duñ xam, nekkiri la joo xam ne xamuñu ko. Mu nga bëgg may wax Roqaya Ibrahim wala Sayda Roqaya Ibrahim wala mun a sayyidatu nisa. Nekk na koo xam ne kooku nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doon wax loolu, nekk na koo xam ne doomi xadara bii la. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu ak ñëpp ñu mel na moom ci njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ma gis
illa ma zahara minha wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna aw abaihinna aw abai buulatihinna aw abnaihinna aw abnai buulatihinna. Dem ba naan ko wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfiina min zinatihinna wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminuun laalakum tuflihun. Almaratu tartaqi ila kulli almaqamati kama yartaqi rijalu ma siwa risalati wa nubuwati wal qutbaniyati. Jigéen mboolem maqaama yu góor du jot yépp jigéen mën na koo jot, ba mu des ñetti maqaama: risalatu, nubuwatu, xutbaaniyatu. Jigéen mënu koo xamee, déedéet. Loolu nag mbir mu yéeme la. Maqaama bu gën a kawe gannaaw ñett yooyu mooy as siddiqatu, te yaay Iisaa doxoon na ko wa ummuhu siddiqa. Loolu la ñu alquran waxoon. Looloo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa dimbale sufi yank yi fii, dimbale goo xam ne gu jéggi dayoo la, ndax dañoo gis ne jigéen du nekk du amee maqaamam xutbaaniyatu. Waaye nag ñu gis ne Fatimatu bintu Rasul xamee woon na maqaamam xutbaaniyatu. Lu tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass leeral ci Kashiful Albas ne jigéen lu tax du xenu maqaamam xutbaaniyatu? Xutbaaniyatu mooy dynamo bi nga xam ne addina bi yëpp ci moom lay dox, bu coupé addina tukki. Te moom dynamo boobu lu koy doxal moom xutbaaniyatu mooy concentration bi nga xam ne dana ko concentré wu ci digganteem ak boromam, ci jëf ndigal yi, ci bàyyi tere yi. Te boo xamee ne jigéen dafa nekk xutbaaniyatu, waxtu woo xamee ne xamee na reegal, ñu ne ko maanaam baxal julli, baxal xoor, baal nangam ak nangam. Te su boobaa bu taxawee rek maanaam mbooleem addina bi yëpp dafay coupé. Waaye mu ne loolu moo tax jigéen du amee maqaamam xutbaaniyatu. Mu des nag lu tax nag kon Fatimatu binti Rasul moom nekk maanaam xutbu samaan. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee mi'raaj dem ci asmaan yi juróom-ñaar, dem aljana gis fa pom lekk ko, ñib si àddina. Liquide bi nga xam ne ci la Fatima wu formé woo mu ngi baxee koo ca pom booba yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam lekkoon. Te lépp lu baxee koo aljana du xam mukk dara luy xeetu ci sobe. Loolu moo tax mu ne Fatimatu dund na ba génn àddina musta gis reegal. Loolu moo tax mu xamee maqaamam xutbaaniyatu. Jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, dimbale na lool li nga xam ne mooy sufiyanke yi, leeral na ay points yu bëree bëri. Xoolal ku mel ni Umul Xayri bintu Ismail al Adawi, nga xam ne ñu ngi leen ko xooyee Rabiatul Adawiya, mu dëkk ca Basrata, nekkoon jaamu katab Yàlla, ku ragale Yàlla. Maqaama yu góor Yàlla yi di xam yëpp am na ko, te pourtant jigéen la xoon. Bokk na ci lu gën a rafet ci lu mu laan wax, boo xamee ne guddi jot na ba ñëpp tëdd, daf naan: ilahi anaarati nujumu wa naamatul xuyunu wa xalaqatil muluku abwaabaha wa xalaa kullu habibin bi habibihi wa haatha maqaami bayna yadayk. Yow Yàlla, biddu yaa ngi ne leer nañ ñi, bët yëpp nalaw nañ, buur yëpp tëj nañ seen bunt yi, soppe bu nekk ma nga wéet ak soppeem. Lii mooy sama maqaama sama diggante ak yow Yàlla, ndax yow man yow laa sopp. Loolu laa wax Yàlla. Bu jékkee ba bët set, jant bi di bëgg a fenk, mu ne: ilaahi haada leylu qad adbara wa haada nahaaru qad asfara walayta shihri a qabilta minni laylati fa uhanni am radattaha alayya fa uazzi fa wa issatika haada dëbi ma ahyaytani wa aantani wa issatika law taratani an babika ma baratu anhu lima waqaa fi qalbi min mahabbatik. Yow Yàlla, guddi gi jeex na, bët set na, jant ngi fenk, yelantu koo na ma xam ndax sama guddi nangu ko wala déet, ah ma mën a sant Yàlla. Bu fekkee ne delloo nga ma ko, ma jooy sama musiba. Gëñ naa sama tedd nga liiru dañ mukk di sama jikkoo di naafila guddi yi ak di topp sa ngërëm, feeg yaa ngi may dundal ak feeg yaa ngi may dimbale. Gëñ naa ci sa tedd nga, boo ma dàqoon ci sa bunt yii duma fi mës a jug ngir lu ma yëg ci sama xol ci soppe la. Loolu moo tax lépp lum góor Yàlla yi di xam rek ci teraanga, ci maqaama, moom moomu xam na ko. Waaye nag yow mii dox ci Yàlla, loo sonn sonn ci yoon wi, bu mu tax mukk ngay xoote maqaama boo xam ne xamoo ko. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa wax ne hubbu zuhur yamna'u zuhur, bëgg a feeñ dafay tere feeñ. Gis naa ci jaamu moom yi wax naan: hadaari hadaari min da'wa iftirain fa hi haqqan tadullu ala radaka.
Fa inna al mayna min hurrin qabihun wa nisbatuhu li mawlana hashaka. Mafailun mufaalatun faulun, mafailun mufaalatun faulun. Bahru waafir. Mawlana Cheikh Mouhamadul Ghali Mbay bu dee jàngalaan rek nga mën a waytu lu la jàngal xaroon, ndax dana la war taril way ba mu jeex mu indil la tafilaat ya boole koog reegu sew ci suuf. Loolu Oustaz Omar Bale xam na ci dara. Bàyyi ne radiallahu taala anhu bul xoote mukk loo xam ne aw nar la bu ko def, ndax mu ne wax lu du dëgg ci Yàlla, wax lu du dëgg ci as gor, mu ne loolu dëgg-dëgg maanaam lu xaay la, waaye rawatina nag nga koy xaskane ku mel ni Yàlla. Te bu fekkee ne sa jëf jooju xam na lu muy tegtale, lu muy tegtale mooy yow da ngaa xalaku. Ñetteelu point bi nga xam ne moom laay tëjee te xuus ci tuuti mooy xawaamatu rijaali ala nisaa yi, mooy xilif gi nga xam ne moom la góor ñi ilif jigéen ñi. Boo gisee alquran de wax ne rijaalu qawwaamuna ala nisaa, mu indi xan la jagaaw xaat bi ma faddala allahu baaduhum ala baadin wa bi ma anfaqu min amwalihim, ngir ngëneel lu Yàlla jox góor, waaye it ak lu ñuy dépassé ci seeni soxna. Ndax yaa ko war a jox can, yaa ko war a dundal, yaa ko war a koddu, yaa ko war a, yaa ko war a, yaa ko war a. Loolu moo tax nag dëgg-dëgg kàddum yaa koy amee, yaa koy xilif itam. Waaye nag góor ñi léeg-léeg daf ci am ñoo xam ne lu ñuy déggee aaya jooju dafay métti lool, ba dana xam loo xam ne dana xaw a débordé ci kaw jigéen ñi. Ñooy wax na ñaari aay yooyu, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'di ak wali rijaali alayhinna daraja. Loolu boo demee ci hazzul mar'ati fil islam, sama yaay Seyda Roqay Ibrahim coow na ci, coow na ci, coow na ci, coow lu bëree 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 bëri, leeral ci, leeral ci, leeral yu bëree bëri, wane ne ñi nga xam ne ñooy yenn góor ñi dañoo déggul aaya jooju, moo tax rek ñuy teg yenn sarcement yi jigéen ñi. Waaye Basaar dafa génnee ci Musnadam, jëlee ci Abu Hurayrata radiallahu taala anhu, mi ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man tasawwaja imraatan ala sadaqin wa huwa yanwi an laa yuaddihi ilayha fa huwa zanin, wa man adaana dayhanan wa huwa yanwi an laa yuaddihi ila sahibiha fa huwa sariqun. Képp koo xam ne dangaa takk jigéen war koo jox can, lépp can nga te boo xel fay ko ko loo séq ak moom njàll la. Yow mi nga xam ne dangay dem di bor itam, dem ci nit ki di ko leb bor, te lay ci xéene mooy doo ko fay li nga ko leb, mu ne xamal ne yow ab sàcc nga. Loolu nag lu mat a ba xel la, ndax dëgg-dëgg nit ñi fi ne ñu ñuy lebal ñu ngi ci am ay problème. Loolu nag lu mat a ba xel la. Ibnu Qudaama dafa wax ne jigéen bu fekkee na dafa tere jëkkëram boppam, wala mu génn ci kër jëkkëram ci lu du ndigalam, wala jëkkëram xam kër feneen dafa tuxu, jigéen ja bañ ne moom du fa dem, te loolu lu bëri la, wala jëkkër ji bëgg tukki, jigéen ji bañ na du ànd ak moom, mu ne ci boobaa waratoo koo dundal, waratoo koo xoddu, waratoo koo dëkkal. Te mu ne loolu mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu. Ibnu Qudaama moo wax loolu. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lan mooy xaq jigéen, xaq jëkkër ci jabaram, mu ne ida araada fa raawadaha walaw ala zahri jamalin laa tamnahu wala tasuumu tatawuan illa bi isnihi wala tuxti shay'an min maalihi illa bi isnihi wa in faalat kaana alwasaru alayha wal ajru lah. Mu ne jigéen luy xaq jëkkëram ci moom mooy bu fekkee jëkkër ji soxla na ko, donte ci gannaaw ak gëlëm la sax, jigéen ji na nangu na ko jox boppam. Te bum koor koor ak coobarewu lu may ci ndigalal jëkkëram, te bu ko defee jëkkër mën na koo dagg far forcé, ba mu yëkkate dara itam ci xalali jëkkëram di ko mayee ci lu du ndigalam. Mu ne soo ko defee yow mu ko joxe bàkkaar nga ci am, waaye yoolab saraxa ga nga def sa jëkkër ko moom. Loolu moo tax ci topp jëkkër, Buxaari yu nettali na, Muslim nettali na, Salmaanul Farisi nettali na ne Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw benn bés ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaramam naqadi lool, xar-xaramam xaw a géey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko lu xew yow sama doom? Mu ne ko biig ci guddi dama doon kaf ak Aliyun, ab baat rëcc ma, Aliyun merca, ma di ko neexal ci kaw lal bi, su ma ñëwee nii mu demee nee, su ma ñëwee nii mu demee nee, ba ma jaabante ci ñaari boor yi 72 yoon. Gannaaw gi nag ci la Aliyun soog a reetaan daal di ma jéggal. Lu ko yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax, daf na ko yaa binti walladi ba'athani bil haqq nabiyyan innaki law mutti qabla an turdi aliyan lam usalli alayki. Yow sama doom, gëñ naa ci ku ma yónni ma nekk di ab yónnentu ci dëgg, bu fekkoon na dee nga njëkk ngay gërëm loo Aliyun, du ma la jullee ak lu ma lay jur-jur. Kon nga xam ne jëkkër nawle la waaye duhut moroom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne loolu engagé nañu ñun góor ñi. Képp ku ci amee ñaari jabar wala ñett wala ñeent, maandul ci seen diggante te bañ a jeng jëm boor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana lahu imra'ataani fa maala ila ihdahuma duuna uxra jaa yawma alqiyamati wa ahadu shaqahi mailun. Ci beneen hadis mu ne fa huwa bari'un minni wa ana bari'un minhu wala nasiba lahu fi shafaati illa an yatuuba. Képp koo xam ne da ngaa xam ñaari soxna nga jeng jëm ca kenn ka, mu ne na nga xam ne Yawmal qiyaam booy dekki da ngay dekki sa genn wet gi dafay paralysé. Waaye beneen hadis mu ne dañ naa ci moom, moom it dañ na ci man, lu may ne dafa tuub te xamul benn cër ci sama lu may ne dafa tuub. Kon loolu ñu bàyyi ci. Waaw, mu ne kon loolu ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee ne itam diggante ñaari soxna yi demaat na de. Bu fekkee ne diggante ñaari soxna yi itam dafa xam genn xuloo gu dox seen diggante, yow góor na nga ci maandu bu ci gaaw a dugg, ndax jigéen ñi lu bëri ci seeni problème ñoom mën nañ koo régler te du jur benn jafe-jafe. Waaw, mën nañ koo régler te coow lu du jégg dayoo. Waaye yow góor gi boo ci gaawee dugg rek, jigéen ji mën naa gis ne yow da ngay parparloo wala dafa xam foo féetee, te su boobaa mën naa tax yëfi doy waar. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale lu bëri ci kër, ndax ñun ñëpp mooy suñu royuwaay. Kon nu ñu alquran waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royuwaay bu rafet. Aïcha radiallahu taala anhu dafa am benn charge boo xam ne moom la ko yonent Yàlla, moom la ko Yàlla mayoon, te moom la xamoon ci digganteem ak soxnaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sahaaba yi yonent bi xamutoon néeg, képp koo xam ne da ngaa xayee ci ay soxnaam rek kooko fa lay dem, ndax moom fa jàppe woon boppam ab yónnentu, te kuñ yónni ci dëkk da ngay dem dox lañ la yónni te dëpp, waaye doo fa dem di fa jéem a dëkk. Loolu moo tax moom xamutoon néeg, waaye soxnaam yi ku moomee rek foofa lay faree. Fu moomee it haddee ju ko fa fekk yow borom néeg bi yaa ko moom. Mais sahaaba yi dañoo dem ba gis ne haddee ji ñuy yóbbu ci xayeeg Aïcha mooy gën a kontaan loo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu boole ko seen haddee toog di xaar xayeeg Aïcha. Léegi nag bu Aïcha xayee néegam fees dell, te bu keneen xayee moom néegam du xam dara. Loolu nag jigéen ñi mënatuñ koo muñ. Ñu xebal Fatimatu bintu Rasul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ci néeg Aïcha fekk ko fa mook Aïcha, naka sama yaay ñooñu yónni, ñu ne ñu ngi lay yéebaane ci Yàlla nga baqel Yàlla ci sa diggante ak doomi Aboubacar ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Fatima, ndax da nga bëgg lu ma bëgg? Fatima na ko man du ma bëgg lu may li nga bëgg. Mu ne ko kon bëggal Aïcha, bëggal Aïcha, bëggal Aïcha. Fatimatu génn dem, joxu leen benn version. Ñu délégué Seynabu bintu Jaxsin wala Umu Salamata, waaye histoire bu gën a siiw Umu Salamata, mu ñëw ci kër yontu Yàlla Muhammad, ci néeg Aïcha, fekk fa yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko soxna yi ñoo ma yónni, ñu ne ma wax la ne ñu ngi lay yéebaane ci Yàlla ci sa diggante ak doomi Aboubacar ji. Yontu bi tàmbalee tontu rek, Umu Salamata tàmbalee di wax di wax di wax ba mu yàgg mu saaga Aïcha, waxaat ba mu yàgg mu saaga Aïcha, waxaat ba mu yàgg mu saaga Aïcha, ba muy ñetti yoon. Waaye Aïcha ca yar ba ak teggiin dëgg, mu ne ma siggi xool yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba xam danaa gis ci kanamam ne bëgg na ma tontu Umu Salamata wala déet. Waaye mu ne bi ma ko xoolee rek ma gis ne yontu bi sallallahu alayhi wa sallam daal bëgg na ma tontu Umu Salamata. Mu ne waaye bi ma ko tontoo, Umu Salamata dafa daw wëqat génn néeg bi dem dugg néegam, joxul leen benn version. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siggi xool daal di reetaan, daal dina Aïcha mii da ngeen xam ne Aboubacar ko jur. Nga gis ne kon problème boobu rek la na te benn jafe-jafe amul. Waaye bu ci gaawoon a dugg rek coow la dana bëri, te moom bu këri nit ñi tàkkee moo ko war a fay, naka nag bu këram tàkkee bon. Moo tax loolu ñu bàyyi ci xel, nga bañ a gaaw ci passé itam, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu gën a lu dagan te Yàlla gën koo bañ mooy passé. Donte hadis jooju coow bëri na ci wér naam wérut, waaye dafa xam lum niroot ci aya alquran luy justifier hadis jooju: wa ashiruhunna bil ma'rufi fi in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fi xayran kasira. Nga booy fase it na nga bàyyi xel ni ngay fasee sa soxna, bañ koo fase ci façon boo xam ne boo réccoo bëgg saa jot mu jafe la. Dañu nettali benn xissa boo xam ne bi siiw la, waaye coow am na si itam, waaye ndax wér na wérut, waaye xadiyee bu rafet la. Te dégg naa ci oustaz alimul allama docteur Mouhidine Samba Diallo mu nettali ko, moom daf koo dëggal. Mi nga wax ne maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am benn sahaaba boo xam ne dafa toogoon toog fase soxnaam. Lu mu ko waxoon: anti anti taaliqun ilaa hiin, fase naa la ba hiin, ba jëmmi jamono. Léegi nag mu réccu, bi mu réccoo bëgg a jotaat ci jabaram te xamul muy def, mu ñëw ci Aboubacar Sadiq, mu ne ko ba ngay dee yow sa soxna dootu la dagat. Mu ñëw ci Omar ibn Khattab, mu ne ko feeg 40 ans yow sa soxna dootu la dagat. Mu ñëw ci Ousmane ibn Affan, mu ne ko feeg un an yow sa soxna dootu la dagan. Mu ñëw ci Ali ibn Abi Talib, mu ne ko boo xëyee fasee ko noonu, bu jant soxee demal jëli, boo gontee fasee ko noonu, bu bët setee demal jëli. Bi loolu xamee nag mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xoo saxaaba yi ñeent ñu bokk toog, mu ne Aboubacar Sadiq, li nga wax foo ko teg? Mu ne ko Fi Yàlla di waxe ak nit yi yontu Yàlla Yunus, fa mataanaahum ila hiin. Mu ne ko foofu laa ko teg. Mu ne ko wax nga dëgg, hiin jooju de dee lay firi. Omar ibn Xattaab, sa 40 ans yi foo ko teg? Mu ne ko hal ata ala al insani hiinun min ad-dahri. Mu ne ko wax nga dëgg, hiin jooju de 40 ans lay firi. Yow Usmaan ibn Affan, sa un an bi foo ko teg? Mu ne ko tu'ti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha. Mu ne ko wax nga dëgg, hiin jooju un an lay firi. Yow nag Ali ibn Abi Talib, yaa ci gën a yéeme, sa wax ji foo ko teg? Mu ne ko fa subhaanallahi hiina tumsuuna wa hiina tusbihuun. Waaw, mu ne ko wax nga dëgg, hiin jooju gi génn ak bëccëg la, gi génn ak ngoon. Loolu nga gis na kon yow boo fasee xoon lu mel noonu sa soxna te kàngam yu mel nii nekkuñ fi, ana nooy def? Loolu moo tax nga war a taxaw ci loolu. Mais yow jigéen ji it mooy tundukul ñaan baat. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan min xayri ma baasin fa haramun alayha raihatul jannati wa raihatul jannati tudraku min masafati 500 aamin, rawahu Ibnu Maaja an Sawbaan. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yow jigéen ji bul ñaan sa jëkkër baat, ndax bu fekkee ne da ngaa ñaan sa jëkkër baat, mu ne Yàlla dana la xeñ xet ak aljana, te xet ak aljana danañ ko jot ci distance ab doxab 500 at, te yow xet ga dootoo ko xam. Asmaa di fa dugg nag. Kon buy ñaan baat ci loo xam ne jëru ko, del maslaa te bàyyi xel sëy, te war na jigéen muy dimbale wujjam fu mu toll, comme ni nga xam ne Aïcha radiallahu taala anha ne laan dimbalanteeg ay wujjam bañ fonk ko lool, ndax wujj du noon, wujj nawla la, wujj du fitna, wujj ndimbal la. Aïcha bu jubaan soxnaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp dañuy jug taxaw ngir di ko màggal, ba may Hafsatu mi nga xam ne moom la Aboubacar Sadiq radiallahu taala, moom la Omar ibn Xattaab radiallahu taala anhu jur. Waaye benn bés Aïcha dafa taxaw ci dignité ba wax ak moom, na ko yow Hafsa, lan moo tax bu ma leen jubee jigéen ñëpp jug di ma màggal, sauf yow doo jug? Mu ne ko pourquoi ma di la màggal? Ndax yow dang di soxna su yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may soxnaam, nga de doomi sahaaba, Aboubacar jur la, man Omar ibn Xattaab jur ma, lu tax ma di la màggal? Waaye fekk booba Aïcha defal na ko teraanga joo xam ne waxut ko ko. Mu ne ko yow bi la yonent bi fasee ba nga buub say bagage dem sa kër baay, maa topp yonent bi di ko dagaan, demal fay la ji Aïcha, demal fay la ji Aïcha, demal fay la ji Aïcha, mu tëma. Jibril ñëw ndax fa daan ko gis, ma wax Jibril na ko boo demee ca Yàlla wax ko na ko mu digal yonent bi mu dem fay la ji Aïcha, mu dem fay la ji Hafsa. Jibril dem ci kaw wàcc ñëw ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa borom nee na nga dem fay la ji Hafsa, ndax Hafsa jigéen ju baax la, xoorkat la, naafila katab guddi la, te mu Yàllaa ngi lay seedeel na Hafsa ci say soxna yi ëllëg ci aljana ca la bokk. Mu ne ko nag teraanga ji maa la ko defal te waxuma la ko woon, nga ne dooma màggal. Mu jug na ñokket màggat ko, fa la taxawee, fa la tàmbalee saa wu soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jug di ko màggal rek, moom itam mu jug màggal ko. Nga gis na kon yooyu yëpp boo demee gannaaw wala sënat la qaala man shaa ma sa. Soo demee ci tafsiru Mawlana Cheikh Ibrahima fi riyaada tafsir, ci tafsiru sooratu tahrim ak talaaq yii may nett li yëpp da nga ko fa fekk, ndax bàyyi lu mu xam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn xamu ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laan régler problème mu këram ci situation boo xam ne kenn du souffrir ci ay soxnaam, te góor gu nekk loolu la war a def, ndax jigéen dafa am qualité te loolu dañ koo war a xam. Ba fa am benn bés soxnaam yëpp daal di jug ñëw ci moom na ko yow daal tey da nga ñu wax ku gën a koo gën a bëgg ci say soxna. Te pourquoi? Ñoom xam nañ ne Aïcha la gën a bëgg, waaye nag dañoo fiir rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo leen loolu mbir la moo xam ne mbir mu yéeme la, foog ngeen muñal ma ay fan. Ñu daal di ko muñal, mu dem ci benn tëgg liggéey lu fa ay jaaro, ñëw ci kër gi, jigéen ju nekk mu wéet ak yow, yëkkati ab jaaro jox la, na la maa la kóllëranteeg yow, jaaro bii nag bul wax kenn na ko jox naa la jaaro. Daal di doon na patt di leen xaar ba benn bés ñu ñëw nag tongongal ko na ko tey jii moom da nga wax ki nga gën a bëgg ci say soxna. Mu ne leen kama joxoon jaaro balaa gën a bëgg. Kenn ku ci nekk daal di reetaan, jàpp na yow la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax, nga daal di ree daw dugg sa néeg. Problème bi rek la wut benn droit, benn jafe-jafe amul. Kon jigéen dafa war a baax, dafa war a jub, dafa war a tegu ci yoon, dafa war a topp ci jëkkëram. Loolu moo tax may dénk sama mbokk ma jigéen bi na ko uxti dail mayla lid dunya wa sinatiha wa taata nafsi fii ma saa bariki wa zahimi lil maali mastataati bihi ma ajtina bin nawahi jalla naahiki wa ahridi an huyubi nnaasi jumlatiha fiiki lxuyubu ala yakfiiki ma fiiki wala tudiici xuquqa sawji wastabiri ma jaa minhu fa inna sabra yuliiki in istatarti ala ma fihi min salalin yasbir wa yasfah dawaman an masaawiiki wala tujibi ida ma qaala min gadabin inna sukuuta bi haadha alhaali yunjiiki la tasalihi talaqan aslimi abadan ilayhi nafsaki fi ma shaa bariki. Nga gis na kon jigéen loolu, jigéen ju baax noonu lay mel. Boo melee noonu xam nga sa valeur, waaye boo melut noonu xamoo sa valeur. Valeur jigéen mooy lan? Al mar'atu hiya siinatu dunya wa ma fiha.
Almaratu ummul anbiyaai wal awliyaai wa saalihin. Almaratu bahrun la saahila lahu min labanin lam yataxayar taamu. Almaratu sajaratun musmiratun taxruju minha nafaqat alxiyaal. Almaratu ruuhul xayaatu wa biduniha yamuutu kullu cheyin. Almaratu sakinatullahi ansalaha ala rijali. Almaratu ardun tahiratun tanbutu minha nabatu al ajsadi wal arwah. Almaratu tasniyatu mufradin wa xabaru mubtadain wa maa zawjiha wa awlaadiha jumlatun mufida. Walawlaaha la xalat dunya min xayrin wala daqat al ardu bima rahubat. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.